Yow yaa leen lor te yow yaa ngi ciy seet lu seetoo ci dara lu dul sab intérêt képp moo la ci doy. Sa intérêt képp nga ci gis. Loolu nag loraange da ngay indi, da ngay toog di lor doomu aadama yi ñoo xam ne ni dañ laa gëm, ñi nga xam ne dañ laa bëgg. Ci loolu ngay tam. Donc loolu nañ koy moytu bu baax a baax. Loolu képp moo taxoon ma ne xaaral ma dugg tamit seede ci. Maa ngi ci jégalu nag bu fekkee ne baat yi ma wax, wax dëgg Yàlla maa ngi jël naa seen temps, maa ngi ci jégalu, mais lu ma fekkee la loo xam ne dama ko dund moo taxoon ma ne yéeg rek ne xaaral moo ko. Maa ngi ci jégalu bu baax, merci beaucoup.
Wallaay Mouhamed.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed. Léegi nag yéen ñiy seetaan, lu ngeen jàngat ci loolu? Xam nga kii ay 2 millions la yoroon, 3 millions. Yéen nag ay 50 ak 300 ak 15 000 francs ngeen di yore.
15 000 ak 20 000, waaw, dëgg la de.
dem ci Dañ leen di nax de. Tee leen seen xaalis bi ngeen dem ñaanlu seeni waajur, ñu ñaanal leen, ngeen fasoo fas jom liggéey. Jaamu Yàlla suñu borom ni mu ko santaanee nga ko koy def tey sellal. Képp ku ko def di nga génn ci lii, di nga génn ci tolof tolof yi. Mais ay 50 ak téeméer yi ngeen yore, 300, dem ci sëriñ yi ñu naan dañ lay seetal, naan la sa naqaru lay dëddu, ku gàtt ku ñuul ki, génneel guro gu xonq gi, ñetti guro yu xonq yi, ñetti guro yu weex yi, sa ndigg li day metti, jàpp sa oom yi, jàpp sa tànk yi. Xam nga yooyu dafa yomb. Fii ñëpp la seen oom di metti parce que lekk yi ñuy lekk baaxul. Ñëpp la seen ndigg di metti, ñëpp la seen bopp di metti parce que tàngooru Sénégal dafa metti. Yooyu ngeen di dem ñu leen di jël di leen si tuur lëndëm, naan benn rab la bu nekk sa wet geeg, mi ngi sa oom bi, jàpp sa kii ak foofu la dugg ak pax bi mu dugg mën naa la ko woon ak dañ leen di dañuy fen rek. Ñoom ñoo gën a feebar ñëpp sëriñ si.
Dëgg la.
Def leen attention bu baax a baax. Aja na keneen jël.
Yàlla xam na ne Fernando dama ci amoon benn maam boo xam ne moo ko seeti woon benn jour, mu ne daal ba dafa am booy yu jóge woon Sénégal di dem ci gaal gi. Léegi nee na bu ñu demee ba gaal gi di waaj a xar daal, sama maam bi nee na dañu ne daal ci turam ba daal lañ doon wax daal ci barke sama maam ba daal. Nee na ba gaal ga daal ña nekkoon ca gaal ga xar na daal, waaye kenn ci ñoom daal deewul daal. Ñoom ñu ñëw di ko nettali. Mu ne ko maam nag wax maam moom su ma la ñemee woon moom dama la da ngay fen moom. Xam nga lii may wax ni moom mënul nekk moom. Yow maam yaa ngi toog fii guro boo lekk sax amoo nga naan yow yaa sauvé gaal ga. Mais sëriñu Sénégal ñoo daq dëgg.
Wax na ko dëgg de.
Non.
Wax na ko dëgg de.
Sénégal saa yi
Non, kéemaan la.
Te li ci gën a yéeme
lii nga def yàgg de.
Liñ lay njëkk a wax boo ñëwee dañ non mais gars yi door yi ñuy def dafa métti de. Comme ni ko Mouhamed waxe sànq, da ngay yegg si ñu xool sëñ Bada Kéemaan mi siiw na lool. Gis nga boo yegsee dañ lay naan waaw jom xam nga Bada, nga ne Bada waaw xam naa Bada de, maa ko ñaanal. Noonu ñu koy toppee ci TikTok bi, maa ko ñaanal. Xam na ma bu baax. Xam nga Fernando tudd biñ koy tudd yëpp maa ko ñaanal.
Dëgg la.
Jox ma sa loxo, nga jox ko sa loxo. Ne la ku bari wërsëg nga nag, loo yaakaar mu tas. Tey jafe-jafe yi ay dóorkat, non mais ay dóorkat professionnel Moom la ñu doon.
international. Ku la ci dàq
En tout cas maa ngi leen di bàyyi bara kontaan naa bu baax, dinañ déggante incha allah bu neexee Yàlla.
Wallaay ñoo la gën a kontaan Saliou Wallaay.
Yàlla Yàlla sàmm leen bu baax.
Jërëjëf waay Jom, merci beaucoup.
jërëjëf Jërëjëf.
Sëñ Babacar ziar
kontaan nañ général, ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum.
Bu baax.
Am bàyyi général.
Bada.
Ziar bu baax.
Oui, Bada
Yéen a ngi am jàmm bu baax. Waaw, Cheikh Baye Fall dafa dugg, waaw, dugg fa am solo ndeysaan. Fi mu wax moom rek, fi mu wax rek dafa jeexal lépp. Maanaam kuy def sëriñ te am ñaari waajur, sa ndey ak sa baay dafa doy sëriñ daanaka. Wax dëgg Yàlla am sëriñ nag du mën a amul, am na naam am na, ndax man sama maam sëriñ loon, waaye bi muy faatu bàyyiwu fi sa fi muy faatu bàyyiwu fi 500 000. Sëriñ yooyu nag ñoo amatul sëriñ bu lay ñaanal te Yàlla tax moo amatul. Sëriñ boo ñëw mu lay laaj ab xaalis di la wax yenn saraxe day fen. Ab jullit su xëyee daa war a saraxe, soo yoree loo saraxe. Xam nga yow yaa ngi am problème, yor ay 600 000 wala nga yor ay 800, ay 8 millions de quelque, vraiment di ko def ci sarax. Dama jëlee avocat bu baax. Avocat kay mën na laa layal ba nga génn ci yenn tolof tolof, même soo dee am pen it, pen ba du rëy, mais yenn sarax yi ku koy def tamit da ngay nax sa bopp rek. Sëriñ ak sàcc ñooy am, dañuy sàcc sa esprit ba pare nax la. Gis nga sàcc bala laa sàcc day sàcc sa esprit ba pare. Waaw, ñoom bii jóg guddi day xam ne yaa ngi nelaw mu ko jóg, wala bi lay tafu dalay xool ba nga xam ne absenté nga mu tafu la. Mook sàcc mook sëriñ si nag ñooyam, soo ñëwee ñu ne la kër gu Nit ku xees ka ca kër ga wala boog ku ñuul ka ca kër ga.
Ku gàtt.
Sa wet guy metti nax laa naxa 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 na sëriñ daal vraiment du ma ne amul de, waaye nag bu la ci laaj xaalis bañal. Sëriñ bi lay ñaanal te Yàlla tax du la laaj ay millions, du la laaj xaalis bu bëri.
Dëgg la de.
Mais nag sénégalais vraiment dañoo gëmatut Yàlla nag baa boog doylootuñ ko. Lii mooy suñ problème. Waaw, sëriñ si daal vraiment bëri nañu caaxaan te mën nañoo fen. Sëriñ bu xam dara du dem ci internet naan man la man la.
Dëgg la de.
Du ñu am sax téléphone.
Koo ci dégg mu nekk ci net beeg rajo yi naan man la man la, day fen, xamul dara. Bare ñoo ngi lay jaajëfal yow nag toujours moom sa kii day am solo quoi, moo tax ma soo fa jaaree rek
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw Bada kay macha Allah laaj am solo lay lancé quoi.
Dëgg la. Jërëjëf. Waaw.
Sëñ Bada, jaar naa la.
Thierno, maa ngi lay ziar, maa ngi lay béggee bu baax. Naka mu?
Bi yëpp, live yëpp.
Fii lépp yow laay.
Bët yi maa ngi dégg gars yi di ko wax si suuf. Yaa ngi am tan bu baax.
Nice, waaw, maa ngi am tan bu baax wallaay, sant bu baax.
Dama bëggoon intervenir si wàllum sëriñ bi te di wax ne gars yi Sénégal su dee wàllum sëriñ ak sëriñ rek, defe naa Maroc fa la fekk baax. Sëñ Bada, yow xam nga li ma lay wax. Ñun zawiya bu ñuy wasifa fii nii biir Sénégal, fu mu jóge? Biir Maroc. Tijaaniya. Kon tey jii buñ jëlee ay sëriñ fii nii, gaa sëriñ am na.
Non, kii Thierno, maa ngi jégalu, doguma la de, mais maanaam ay ñaan affaire diine ci jaamu Yàlla ak maanaam ñaan jabar bokkul de. Bul tëkkale ay wasifa ak yooyu noonu jabar. Ñii dañuy jabar ci ay caaxaan lañ ne.
Balaa nga xam gémmiñu Sàmb lu muy.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Di la wax ne que ne maanaam ñaan am na, falaa jëmee ñaan am na, dama ko nangu, mais pas comme Sénégal nun koy defee. Sénégal man mën naa ne yéeféer déguisé lañ. Sénégalais ay yéeféer déguisé lañ, du ngay jullit. Te tey jii Mohamed sama sang bi, maa ngi lay ziar bu dee yaa ngi may seetaan. 3 millions et quelques yi nga jël comme général nu mu koy sànq, jël ko jox ko ab sëriñ, boo demoon fay avocat amaana sax du ko mat, te kooku dalay layal amu yoon, te bu soobee Yàlla di nga ci génn. Gis nga sëñ Bada, guddi wàkkirlu si suñ borom, jàkkaarloog moom, julli say ñaar taxaw, tàllal ko say loxo, dara gënu ko li ngay santi sa xol, yow ak Yàlla kese kay xam. Ñaan ka say soxla fajal la ko. Ngay dem di ko jox sa xaalis, kooku day téye kurusam di ñaan suñ borom, bu nangoo suñ borom la, bu nangoo suñ borom la. Da ngay gis sëriñ yu ñeme Yàlla yoo xamante ne dañuy taxaw naan dana am mu neex ko mu naqari, dana am lu neex ak luy naqari suñ borom la neex. Allah kulli haal, ku dul moom keneen mënut. Loolu laa bëgg sénégalais yi xam te di si teg bët. Wàllu match yi, su ma soñoon sëriñ yi génnee si seen gémmiñ ak seen loxo, ndax amaana sax Sénégal du yegg final. Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam. Ñaan baax na, sarax baax na, parce que sarax li muy fànk dafa bëri. Waaye Yàlla rek a xam kan mooy dem final. Dañ Yàlla war a suuli kii ñi ngeen di jox xaalis comme général nu mu ko waxee. Gis nga ku lay ñaanal, wallahi azim, 1000 francs sax boo ko joxee bëri na ci moom. Bu dee dëggu la, 1000 francs boo ko joxee bëri na ci moom. Waaye dangay gis koo xamante ne day taxaw naan la boo ma joxee 30 000 wala 500 000 dinaa la defal li, danaa la defal li. Yàlla xam na ne li muy def xamu ci dara. Ñi ci bëri xam nga lan lañ ay recel dañuy encaissé sa xaalis, woo benn sëñ Bada mi nekk ca àll ba, ay bay bëgg a dee. Sëñ Bada yónnee ko ñaari butéel, mu ñëw samp si néegam. Dama leen a xam bu baax. Boo ñëwee si ñaari butéel yooyu noonu lañ mu jàll, nga ni yii kii ay na nanga, fekk ne xamul xaala wala kasira. Sëñ Bada mu ne ci àll ba dara, moom xamul dara. Dagaar gi la ne lu mu fayee lu yaa si yow mi la nga yaakaar. Gis nga toogee 2 semaine gisu la, dalay woo téléphone: allo diw, waaw, gisutuma la fan yi, danga maa bàyyi nangam sangam. Nga ne ko ah sëñ, mu ne la waaw, ñëwal jël si say bagage, am na ay bagage yu ma la fi bàyyi. Nga ñëw mu lekkaat sa xaalis, ndax weer waa ngi waaj a dee te mu amul lu mu fayee lu yaas. Noonu lay def sa morom, defaat ko sa morom, defaat ko sa morom. Gis nga groupe boobu noonu, man moom ko njëkkee dégg daa ne ah ñi di ay caaxaankat lañ, ndax kuy ñaan du bëgg di fës, ndax suñu borom bu lay may bañ na ko bu lay ci suuf la la koy may, du ñëw ba ci kanamu ñëpp mu.
Lay won tamit si suuf la lay won. Tey suñ borom moo wax la sëñ Bare, yow xam nga li ma lay wax baax te wallahi azim si live bi laa koy seede. Yàlla may na la, ñu xam ko ñu ñàkk koo xam, Yàlla am na lum la may. Barke alxuraani kay may wax lu suñ borom. Ñi am xam-xam ñëpp ñu nekk si live bi dinañ xam li ma la wax. Gis nga nit, li may wax chaque jour, showbiz bi bëri na lool, mais ci biir showbiz bi am na ay nitu Yàlla. Loolu laa bëgg nit ñi di bàyyi xel. Am na ay nitu Yàlla. Nit ki si lu mën na doon caaxaan ak nangam sangam, bu guddi jotee mooy wéet ak suñu borom. Bu guddi jotee mooy wéet ak suñu borom. Mun na def lu ko neex si suuf. Bu guddi jotee mooy wéet ak suñu borom, baalu ko nekk si lim nekk. Maanaam dund boobu mën a dund ngir mën a nëbbatu. Sénégal loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax, bañ a
Sëñ Bada.
Mais sa waay da ngaa juum nag quoi.
Xaaral. VAR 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 VAR.
Ci li nga wax ak sénégalais.
Xaar, daa am lu may expliquer lu am solo.
Benn minute Damay wàcc, dimbali ma rek.
Non, VAR, bul wàcc, bul wàcc, VAR, xaaral rek. Sëñ Bada, déglu Fadam li mu wax si live am bi léegi léegi.
Daa xaw a
Déglu Fadam li mu wax si live am bi léegi léegi.
Lu mu wax?
Ok.
Déglu.
Lu mu wax?
Déglu.
Du ma wax lu ñaaw, du ma wax lu bon, du ma wax dara loo xam ne luñ may xeebee. Waaye xam naa nan la ñuy def. Man xam naa yoon bi, xam naa fan la.
Dëgg la, mais non,
Du ma tooñ, du ma tooñ. Nañ ma bi man mën naa nangul ne billaahi laa lay giñal, laa lay wax, barke Sëriñ Babacar Sy, lu mu gis man la.
Nee na day menacé, nee na lu ñu gis moom la nee ko.
Kan lay menacé ni?
Live am daal, nee na lu mu gis, xaw ma man lay waxal, man laay fal naa ko, xaw ma ku muy waxal, mais nee ko bu amee day dafa aay na ko def ci boppam. Fadam, nee naa la combat bi ma nekk ak yow, dawuma ci, tayuma ci, ragaluma ci, tey laa ci gën a sawar. Te góoma de Fadam laa ma ni sëriñ yi ngay promouvoir, Fadam, sëriñ ngay promouvoir ñu lay jox ay 200 000 ak 300 000, dinaa ko xeex, di ko xeex, maam ci ndam dinaa ko xeex, maam ci defe dinaa ko xeex, te dinaa ci sawar di ko xeex. Ma ni Fadam day promouvoir sëriñ si pour yéen ñi nekk si diaspora bi, boo leen mënee gis sëriñ yooyu noonu, ngeen woo sëriñ yooyu, ñu jox leen xaalis. Système la, système bi moo yaatu. Yeewu leen ay waay ngir Yàlla. Man li may wax dama koo xam, man ak gaay ay xarit lañ, man ak gaay ñooy frek, man ak gaay ñooy toog, man ak gaay ñooy reerandoo. Système la. Léegi nag système bi dañoo jàpp ni Fadam moo ci ëpp fit. Léegi nag Fadam day am amul fit, amul fit de. Léegi ñoom Fadam la ñuy jox, Fadam mooy def vidéo, mooy def vidéo yi, mooy taal live bi. Bu taalee live, yéen ngeen dem naan wópp pop pop, Serigne Bada du nit, man dama am problème mu kayit de, xaaral ma contacter Serigne Bada. Comprendre nga? Wala yee Serigne Bada du nit, dama am problème li. Gars yi, ñun bañu ñu Fadam fii, kenn bañu fi Fadam, amuñoo ak Fadam benn problème. Mais li ñu ko wax mooy Fadam porteur de voix la. Sëriñ yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ, 25 ans, 26 ans, 27 ans, war a dem liggéey, dem jënd ay jàllaabe, ut ay course, naan ay sëriñ lañ pour nax nit ñi. Loolu moo dul dëgg, moo dul yoon. Ñun loolu lañu wax, waxu ñun tey ñi ay nee naa la sëriñ yi ay am nañu Yàlla may, mais ñu ngi seen kër yi toog, gisoo leen ñu nekk ci ay réseaux sociaux di live guddee bëccëg. Waaye Bada, sëriñ bu ay ba xam am na jotu live, dañuy wax dëgg gars yi, sëriñ bu live ba bu aay ba xam am na jotu live di force jox leen ma xaalis ma ñaan, jox leen ma xaalis ma liggéey. Ñu loolu la ñuy, man loolu laay xeex. Te nee naa leen Fadam sama xarit la, ñëpp xam nañ lool, mais lii awma ci xarit, naxaate bi day jeex. Fadam xaalis lay topp, sëriñ yi di ko jox ay 200 000 ak 300 000. Man nag ay menaces dawul sama rek. Woo na ku ne bi ma ko defalee live, ku ne woo na la, ku ne woo na ma nan ma Fadam bàyyi ko, sa xarit la. Ma ne lii ma nekk amul affaire da xarit, da ciy génn. Fadam day génn ci li mu ne. Bu nee nag day chronique ay lambam Bada, bu dee day chronique ay lamb, mu dem chronique ay lambam, bu dee day def ay sponsor, mu dem def ay sponsor am. Mais promouvoir Serigne Bada dafa nekk loo xam dañ ko war a xeex mu jeex Sénégal benn yoon. Dafa war a jeex Bada, dafa yomb lii nii, dafa yomb nit ñi liggéey seen xaalis, ñu leen di nax ay sëriñ yoo xam ne dara xamuñu ko, di lekk seen xaalis. Man loolu laax bañu ma ci dara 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 dara, dinaa ci xëy di ci gont. Waaw, ma bàyyi keneen ñëwaat Bada.
Waaw, loolu man li ma ci bëgg a leeral rek mooy man moom awma problème ak Fadam. Man problème bi ma am man mooy problème mu sëriñ yi nga xam ne dañuy dóor. Parce que li tax may wax loolu ne awma problème ak Fadam mooy sëriñ yi ñoom demuñu ci Fadam rek. Tiktokeur yi fi nekk, sëriñ yi di dem si ñoom bari nañ, du Fadam rek. Moo tax mbir mi man damaa jàpp ne man mbir mi man sama côté bopp, man damaa jàpp ne man mbir mi man du Fadam. Man mbir mi man mooy sëriñ yi nga xam ne ñooy wër tiktokeur yi. Fu ñu dem, buñ jógee ci Fadam dem ci exemple Adamo, wala ñu jógee ci Adamo dem ci beneen nit dem, ñoom influenceurs yi la ñuy wër kuñ gis.
Mais Fernando Fernando.
live Yaa ngi live, 2000 personnes ñi ngi lay seetaan, ñu daw ñoom ñëw gàttandu la. Gis nga lii nii, gis nga affaire dóor yi sëriñ yi di def. Non, xaaral varti bi. Xaaral rek ma expliqué la.
Mais tey Bada mii nii ñoom bu ñu ci Bada dañ koy woo ci suuf ay 20 heures wala ay 17 heures wax ak moom ba nice.
Waaw, may ma tuuti Val. Var. Var. Var, may ma may ma tuuti rek, may ma tuuti rek ma yeggale.
Wéef ko ba
Gis nga live bii nii, live bii Bada di def nii, bu Badam fa Bada fayee live am bi, xoolal, dina am ay sëriñ yu ko woo. Duñ ko woo directement de, mais dina am ay nit yoo xam ne dañuy woo Bada ne ko: sëñ diw de nangam, bëggoon naa waxtaan ak yow ci sa live bi, ni nga ko defee nangam, ñu ngi lay encouragé nangam, mu am link, ñu jéem a xool ne ko defal ñu publicité. Li ma lay wax nii du caaxaan, ndax man ci laa nekk, ndax man maa ngi live. Xam naa li may wax bu baax a baax a baax a baax. Mbir mi mooy sëriñ yi nga xam ne dañuy dóor nit ñi. Ñoom xam na ne ñii seeni plateforme lañ yore, buñ demee ci plateforme yi dinañ am visibilité, dinañ am ay kii, ñoom dañuy fay pour dem ci plateforme bi. Te ñii nekk ci plateforme yii, ñoom publicité la ñuy wër.
Man de ku ma ci proposé fay Ku ma ci proposé fay dootoo ko defati de.
Ay kii la ñuy wër.
Man de Promouvoir ma benn sëriñ.
Ñoom publicité la ñuy wër.
Waay Bada.
Loolu mooy problème bi.
Xaaral ma wax la benn anecdote.
Gis nga affaire bi lii la, mooy waxtaan ak sénégalais yi pour sénégalais yi bàyyi xel ci li ñu leen di wax nii, mooy sëriñ yi ngeen nekk nii ñu leen di jàpp di leen nax, dañuy duul, xamuñu dara, xamuñu ko. Ñoo leen gën a sonn, yéen ñii sëriñ yee leen gën a sonn. Loolu laa bëgg ngeen dugal ko seen bopp yi, ngeen ba affaire u sëriñ. Yow sëriñ boo xam ne yéen ñaar yéenay nekk si TikTok bi 24 heures sur 24. Ci kaay sëriñ yi ñu ngi ci kaay, sëriñ yi ñu ngi ci showbiz yi, sëriñ yi ñu ngi ci diine ji, sëriñ yi ñu ngi ci football bi, sëriñ yi ñu ngi ci làmb yi, sëriñ yi ñu ngi ci ngénte yeeg xew yeeg, ñu ngi ci dëj yeeg ndayele yeeg céetal yi, ñoom ñu ngi ci lépp. Foo dem fekk leen fa te dara xamuñu ko. Ku dàq duul sa morom nga ne kii, ndax bëgg lu yomb rek bañ a liggéey moo leen jàpp. Ay ndaw lañ, koo ci jàppoon futti ko ba futti ko, yëre yu ngand yi ñuy sol nii di furux furux yi nii, nga yaakaar ne ay kilifa lañ. Koo ci jàppoon futti ko, da nga koy yaawu jaalu ko ëpp.
Dëgg la.
Seen alal ji la ñuy jël di leen nax, di promotion, di jël ci footballu Sénégal bii nga xam ne ñëpp ñi ngi ñaanal équipe bi, bëgg Sénégal am ndam, ñu ciy jaarale di wut ay promotion moo leen tax a jóg.
Borom kaala gi man moo ma yéem quoi.
Loolu kese la.
Ñoom ñëpp a yem, ay promotion la ñuy wut.
Loolu kese la de.
Ma ne kuy ñaan Sénégal jërul ngay dem ci ay TikTok naan jox leen ma ay ma génne sarax. Ana Selbé Ngom mi fi doon génne sarax yaag nen ya, oto nen ya ak yàpp wu bari waa ngeen ko doon jox, taxul ñu dóor Sénégal.
Soxlawu ko de.
Ana mu dëgg koo déggati, déggatoo ko fenn. Def leen très attention, ngeen bàyyi xel ci li ma leen di wax. Bàyyi leen affaire u sëriñ yii, sëriñ yii, bàyyi leen affaire u sëriñ yii. Ñoom ñii ku ci feebar hôpital nga jëm. Ku ci feebar hôpital nga jëm. Duñ dem di seen moroomu sëriñ mu leen di faj. Yéen nag la ñuy jël di leen noggatu, di leen nax, di lekk seen xaalis, di leen jox naan ay ndomb gi boo ko takkeek koo dóor mu daano, ku la jam du dugg ak ndomb gi boo ko takkeek foo jaar romb ak bu coow ñëwee yow da ngay mucc ak nangam. Yooyu yëpp ay fen la. Def leen très attention.
Wallaahi.
Ok.
Dëgg la de. Merci waay Fernando. Merci.
Waaye gis nga Bada, lambu Eumeu Sène Sa Thiès. Dafa am benn booy sëriñ bu ma kii quoi, non mu ay quoi, mais jox ma sa numéro, ma jox ma ko, xam nga mu ni damay defar vidéo bii nag, mais bu fekkee Eumeu Sène dafa daan, mais damay wax ni Eumeu Sène day daan, non kan waaw, mu ni Eumeu Sène waaw day daan Tapha Tine jël bu leer naññ, mais bu fekkee Tapha Tine Eumeu Sène daan na ko nag, après nga dugal ko, mais bu ko daanee bu ko dugal. Barke Serigne Touba, xoolal ma ni ko mais sa waay léegi léegi laa mu ni ma déedéet, dimbali ma rek, da ngay bàyyi bu fekkee Eumeu Sène daan na nga dugal ko, après man ñu am luy dem quoi.
Bada déglul, ñu ngi live de. Bada déglul, Sa Touba nee na dañ leen a enregistré pour jaxase leen, déglul.
Lu xam ñun ñoo tax ñu taxaw di wax ak di yàq der naan sëriñ amu fi njariñ ak yooyu. Bu leen neexee nañ wax lu leen neex. Nii lañ ñu defoon ci Côte d'Ivoire bii passé ba éliminer ñu ci ay détails, parce que lan lañ bëgg, loolu moo leen intéressé, loolu moo leen ñor.
Kii saa saret la wala saa saret.
Ay gor yoo xamante ni yow bu fekkoon ne 10 millions lañ yëkkati joxe ko.
Bàyyil gars yi wax. Ii, non, Sénégal neex na, duñ bàyyi de. Aca VAR waxal, VAR ñëwul.
Non, man booy boobu moom.
Ñu ngi live de saa yi ñii de booy déedéet duñ bàyyi.
Ñu bàyyi leen rek, yow koy na sa.
Ñii noonu la ñu def.
Ay client la ñuy wut, man maa la ko wax.
Dinaa toj seen cott ñoom ñëpp benn par benn kay, moom kay nan seetaan rek.
Ma ne bu Bu Sénégal gagné, bu Sénégal gagné, ay client la ñuy wut. Ay client la ñuy wut parce que booy yi nekk Europe ñooy abonné si ñoom, naan la seetal ma, ñu naan la dañ lay defal li si xaar. Njëkk laa encaissé 25 000, 50 000 lañ lay njëkk encaissé. Buñ la seetalee ba pare daan ne la say buntu daa tëju. Gis naa ne yaa ngi liggéey waaye xaalis boo am mu dem. Waaye yow xaalis boo am bu demul nooy def? Yow nga war a joxe dépasse, war a toppatoo say waa kër, xaalis boobu bu demul foo jëm?
Da ngay téye xaalis bi rek denc ko, di liggéey rek di denc, doo lekk, doo ci takk jabar, doo ci tabax kër. Yooyu lañ lay gëmloo naan la xaalis boo am mu dem. Nga ne déetawaay, mu ne la ah, am na waay joo xam ne mi ngi xeex ak yow de, waaye ji ku xees la, ku njool, parce que yow Europe nga ne, da ngay liggéey ak tubaab yi, di nga gis tubaab bu xees bu njool. Léegi mu jàppal la foofu ne la tubaab bi ne la ku xees kii mi ngi say tànk, mi ngi def ay liggéey yu bon pour nga jóge ci place bi. Commencé laa traumatiser, nga commencé rek di xalaat naan ah, kii bu ma jëlee ci place bi kon ma yàqu de. Nga ne ko waa sëñ bi nu may def? Mu ne la dañoo war a génne ay sarax yoo xam ne da nga ko war a rey, war ngaa rey juróomi nag wala rey nga wala reyal ñaari nag, boo ko reyee liggéey bi deñ. Nga ne ko ah, man ñaari nag moom Europe bi fan laa koy reyee ak ku ma koy sarax, parce que Europe amul ay taalibe. Mu ne la yónnee ma ko, ma defal la ko fii. Daa di dem photo, dem ca daral ba photo juróomi nag wala mu photo ñetti nag, ne la nag yi bu nekk 500 000 lay jar, 1 500 000 la. Nga daal di dem. Boo demee nga daal di joxe xaalis boobu, mu dem jënd benn nag wu yooyu lay jënd boo xam ne rey mu dee, reyul mu dee, 90 000 la koy jëndee, daggate ko nag ko la jël yàpp yi daggate ko def ko ay saam, daat koy jël nag saraxe ko. Gis nga vidéo boobu mu lay envoyé, moom lay envoyé clientam yépp, moom la leen di envoyé. Ñëpp moom la leen di envoyé, naan la naan la toj naa liggéey bi, dana baax, am na ay sangat yu ma la war a yónnee, am na nangam. Des fois nga dugg ak moodu moodu ci métro yi, ñu xeeñ xunn laa la wax nii, seen poq yi nga yaakaar ni ñii dañoo sanguwul, sangu nañ de. Garab ya ca Sénégal lañ jël ay butéel yoo xam ne dañ koo jël roof ko ay nëtatoo kaa nekk lu ne ñu roof ko ci jox leen naan la bii ngay sël mook bii mooy ubbeeku beeg bii mooy bayra bi, nga xeeñ xunn tubaab yi di la romb naan la nii di la moytu. Nekkete xet moo lay bëgg a rey ndax gàllaaj gi nga yore. Def leen seen bopp ay nit ñii ay client la ñuy wut. Ñun waxuñu ne ay 100 000 ak 200 000 moom mooy tax ñoom ñu kii, déedéet, waxuñu lool de, mais client yi ñuy wut lañ wax. Bu équipe bi jeexee di nga dégg ay nit yu bari yoo xam ne dinañ taxaw fii ne la sëriñ diw nax na ma, sëriñ nangam nax na ma, sëriñ nii nax na ma. Def leen seen bopp yi, def leen ci nit. Moytu leen sëriñ si, dañ leen di dóor, ñoom ñëpp a yem, amuñu liggéey. 24 heures sur 24 ñu ngi si TikTok bi, 24 heures sur 24 koo ci ñoom ñëpp ñu ngi fii ci live bi di seetaan ak ay faux compte naan kii wax nii moom kan la moom, waaye kii moom nangam di bo bis bu sëriñ bu dof dof li ba jël ma ci PV sama baaram bi, bu ma ko ruuxee ci sa hémorroïde bun boobu dootoo ko dolleeti. Jëlal keneen mu wax.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Bada.
Maaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi ziar.
MRC waxoo séeréer bi.
Waaw, ñu ngi ziar yëpp waay.
MRC waaw.
Ñu ngi ziar yëpp. Non, Sénégal yi dama xam man ban problème lañ am, maanaam ban problème am, comme la sa waay wax nii, maanaam naka la nit di liggéeyee ba pare te boo waxee ngeen sama xaalis dem. Beneen bi ci topp mooy man lu ma mënta comprendre daal, maanaam lan moo tax Sénégalais yi maanaam mënuñu, maanaam na ñoom dañoo gëm Yàlla ba pare te kuñ gis rek mu jeewu fii rek taal naan maa wax nangam, maa wax nangam rek, nit ñi dem di ko jël di ko woo ci suuf di ko jox seen xaalis yi mu di ko dundee. Xam nga maanaam affaire bi man dafa dem ba man daf may dépassé daal, man daf maa yéem. Et puis li ma gën a jaaxal mooy maanaam équipe nationale du Sénégal bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, jaaduwul woon it maanaam lu mel ne état bi mu ne léegi sëriñ bu ma déggati nga wax ci dara rek ñu noq la ci kaso bi 6 mois. Loolu bu ñu ko defoon léegi yëf yi jeex. Pourtant loolu moo gën a gaaw. État bi da cee war a jël ay décision ndax waratuñ nit ñi waruñu dem di football ku nekk taxaw naan dañuy kii gagné nangam la ñuy dóor. Non, benn waaye dugg na fi wax na ko, football entraînement la, xeex, rayante, boo gañee xam ne gañe nga, boo gañe wut xam ne gañe woo. Su fekkee ne woon ne maanaam sëriñ mooy tax ñu gañe, kon kay Afrique gañe coupe du monde. Coupe du monde ba ko dee tëgg ak léegi yàgg na, ci ñuy njëkk a génn ci lan bokk.
Ah, man de loolu ma jaaxal.
Bu fekkee ne woon ñaan day maye dara kay, kon heure bi war naa fekk ñuy mën a defar ay avion boobu moo war nañu mën a ñaanal ay nit ñuy defar ay avion ki oto. Ñun mënuñoo defar dara. Ñun daal man xam nga lu ma jaaxal, adduna bi ñëpp ngi jéem a avancé ci lépp, mais ñun moom dafa mel ne ñun ci mbirum sëriñ rek ci lañ bëgg a continuer. Ñun moom daal mooy suñu industriel daal. Maanaam mooy suñuy moom daal moom lañ def benn affaire boo xam ne daal benn phénomène boo xam ne dafa jéggi dayo fii ci Sénégal. Dafa jéggi dayo, dafa ëpp, dafa ëpp. Xam nga nit ku nekk ku yeewu rek toog ci benn ruq rek def sa benn live di woote, nit ñi dem, ku nekk di woote, di woo, di la woo, di la woo, damaa def nii, damaa def problème, comme lu ko sa waay wax nii. Yow boo demee ci sëriñ, damaa am problème, damaa bëgg nga seetal ma.
Yow kay léegi indi nga foofu problème. Moom bu commencé problème rek la lay wax. Bu la defalee problème yi ba pare wax la ay yu doy waar yu garaaw, te ñoom ñu ci bëri, la plupart booy doog a ñëw, buñ la seetalee li ñu lay wax: wow, sa wërsëg baax na, bëri nga wërsëg, tubaar fakkaala, macha Allah. Waaye day booy boo nga jóg ci nag, ndax boo ci jógut ay jafe-jafe dana ci am, ndax dana am loo xam ne si dana la tëkk, am nga ay noon yoo xam ne si ñu ngi lay kar. Ñoom duñ la wax directement ne la ñëwal ma defal la, mais buñ la waxee loolu, bu fekkee ne yow nit ko wax rek comme déjà yow gëmoo Yàlla, ndax mbiru sëriñ affaire de iblis la, ku gëm Yàlla du ko def. Ku wàkkilu suñu borom da ngay dem ñaan Yàlla. Ñaan moom ñëpp koy def, mais bu ñuy ñaan Yàlla la ñuy ñaan. Demal nga ñaan Yàlla, boo jullee nga ñaan Yàlla, li ci des nga dem liggéey. Mais ñun ñoo àdduna bi, mais tubaab bi dañoo xëy di ñaan, dañoo xëy di dem ci ay sëriñ wala dara, wala dañoo tagg dara. Pourtant ñu ngi lépp manqué wuñ dara. Demal ci ñoom, dañuy xëy di liggéey, dañuy liggéey ba tëdd ci naaj wi ñaret, liñ am lépp liggéey moo leen ko may. Tappale yi moo bëri ci réew mii. Gis nga réew mii nii, il faut ñu taxaw waxaat ak nit ñi, il faut ñu jël maanaam ay loi, ndax gis nga réew mii nii, buñ seetaanee nii fi ñu jëm nii, nit ñi ñi ngi bay bayal loo xam ne si ne dana dem ba dana ëpp ay loxo ci Sénégal, ndax affaire tappale dafay bëri te nit ñi lu nekk lañ koy defee, lekk xaalisu jàmboor, ndax nit yow dara du la ci fekk, après nga génn ci mbedd yi di dox, kooku moom di am ay problème am. Loolu dafa war a jeex ci dëkk bi te dafay fees dellu dellu Sénégal. Boo xoolee, billaahi, 80, maanaam daal 18 millions yi boo xoolee, maanaam mën naa ne la presque 17 yëpp maanaam dañuy ci xeetu naxaat la ñu bëgg a taxaw. Waaw, koo waxal dara rek ma nga lay jéem a nax, mais loolu bu yàggee leen lan lay doon? Xale yaa ngi juddu, ku juddu gën a tàmm loolu, ñu koy jàngalaat suñ ay doom, ñu continuer ci loolu. Maanaam dama mës a déglu benn audio sëñ Sambay mu wax lu am solo. Sëñ Sambay dafa wax ne Sénégal gii danañ dem ba réew yi ñu làngool ak yeneen réew danañ dem ba duutu ñuy nawloo. Ñu laaj ko lu tax, mun la fen yi moo fi bëri, fen te fen baaxul, te fen yi dafa bëri Sénégal, fen yi moo bëri. Loolu mooy dëgg. Maanaam nit ñi seen fen yi ci boppam lañu war a wàññi di nax. Da ngay gis ponkal moom jëm, xam nga ne kii ngeen tudd fii ci live bii nii, waroon loolu waroon naa jombale boppam sax di dugg ci yu mel nii tey ba nit ñi di ko ci wax, ndax chaque jour yow yaa ngi ci ay yëngu-yëngu, nit ñi di la xam. Am na loo xam ne boo amee tur sax war nga ko rus daal. Waaw, nit ñi di ko wax tey, ku nekk di wax, war nga ko rus, loolu gàcce la daal. Vraiment yow da ngay toog ci plateau yi chaque jour, chaque jour. Man dama cee am mbetteel daal. Way ngay toog ci plateau yi di wax ci làmb, yow mbërum làmb nga woon, te yow ci làmb rek nga waroon a wax yow tey yem ci, te mën nga cee am lu nekk. Tey nga dem ba dugg ci yu mel nii, xam nga ku nekk di la ci waxal, ngay génn di wax. Li ma ci gën a metti nag, buñ jógee topp ci sëriñ si di waat, koo wax mu naan barki sëriñ Tuubaa, barki sëñ Babacar Sy, au lieu que nga dem ñaanal sëñ bi moom ci jàmm ak salaam, xam nga Yàlla taas la ci barkeem, mais da ngay ñëw di giñ ci moom loo xam ne si ne dara du ci dëgg, ëllëg nga dem ci suñu borom mu lay atte. Ah, seen nañ fen yi bëri na daal, vraiment dafa jéggi dayoo, ndax Sénégal fi mu toll nii jaxasoo. Gis nga suñu réew yi nii ci Sénégal moom, bu ñu deful attention ci problème ci la ñuy dëkk te duñ ci jóg. Te problème bi kenn teguñu ko, ñun ñoo ko teg suñu bopp, te dara waralu ko nag, ay fen kese kese moo ko waral. Coow li nga dégg ci dëkk bi, xeex bi ak rayante bi, xam nga lu ko waral? Fen, ay fen, noonoonte bi, kër yëpp tas na. Lan moo ko tas? Comme lu waa ji wax, sëriñ boo dem mu ne la waaw diw da laa bañ, diw la def nangam, nga daal di ñëw rek daal di ne bërët, daal di bañ koo koy dutoo ko nangoo xool. Boo ko rombee di ko xeelu, daal di koy een, xam nga daal di dugal benn een boo xam ne si ne benn rankin, nga xam ne dafa dem ba nit ñëpp dañ te loolu ñoom nit ñi boo xoolee Sénégal, parce que kër yeeg mbedd yi ñëpp ku nekk yaa ngi am bët booy xool sa morom, te dara waralu ko lu sëriñ siñ topp. Donc loolu moo lay waral ne mbirum sëriñ du dara, yëfu saytaane la, yëfu iblis la, nañ ko wax te dee, yëfu iblis la. Te képp koo xam ne nag yaa ngi koy def, maanaam muy kuy ñaan ak kay ñaan lu ji ak ku mën a doon, nga dëkk ci ba Yàlla def nga faatu ci, boo dee tey nga dee, boo àggee suñu borom dala mbugal, ndax yëfu iblis la.
Non, ça.
Ku gëm Yàlla da ngay xëy nga liggéeyi.
Non, njabar njabar.
Xaaral ma boole la ci
njabar la, njabar baaxul, njabar ku koy def am naa féq Yëfu naa féq la.
nga, am na solo.
Ma ni jullit du wut pexe, nit du wut pexe, pexe Yàlla moo koy wut.
Sëñ Bada, maa lay ziar.
Bismillah.
Cheikh, jërëjëf. Cheikh, sëñ bi defal nànk, xaaral tuuti. Cheikh, kontaan nañ, kàddu yi am na solo. Cheikh, gars yi léegi ci affaire football lañ ko jàpp léegi ak affaire mbër. Bu njëkk ba dañ daan jàpp ci accident yi nga xam ne nit ñi dañuy dee, ñuy def ay interview naan jinne mbay xuux moo tëdd ci tali boobu, dafa am doom, ay doomam bu ñuy romb oto yi dañuy daanoog yooyu, di gëm loolu sénégalais yi naan jox leen ma ma jënd nag bu ñu rey ko. Yooyu lañ daan wutee promotion. Léegi yooyu amatul promotion parce que sénégalais yi xam nañ ne oto yiy def accident, chauffeur si mandi la.
Ak oto yi nga xam ne dañoo âgé, oto yi baaxuñu, looloo waral accident yi, tali yi baaxul. Léegi gouvernement bi ñu ngi ci tali yi, moo tax léegi déggatoo benn sëriñ di wax ci tali, ci accident yi. Bu dee ñoom dañuy ñaan rek, yow li ngay ñaanal Sénégal mu jël ay coupe kay, accident yi commencé waat na. Ñaanalal ñaan, dem leen ngeen ñaan ci tali bi, wala ngeen wax sénégalais yi ñu génn sarax ndax accident yi dakk. Comme da ngeen di ñaan rek, ñaan ñaan la rek. Réew mi leen tax a jóg, Sénégal leen tax a te accident yi commencé na, te accident yii di am nii ci réew mi lay am, sénégalais, ay sénégalais ñoo ciy dee. Loolu mooy wax ji. Gis nga ñii ay trian lañu, ay trian lañu, def leen très attention sénégalais yi.
Dëgg dëgg.
Ñëwal sëñ bi. kooku Noonu ci kaw.
Yow jot na de.
Ci bëri xoolal boo xoolee.
Sëñ Bara, sëñ Bara, maa ngi lay ziar.
Bu Badal maa ngi leen tàgguwaay.
am ay Feebar yi ñu am, feebar yi ñu am au lieu
Delloo ziar.
Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ci groupe bi.
Voilà.
Sant bu baax.
Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, mais man moom li ma constaté ci groupe bi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ah sëñ Bada, am na yoo xam ne moom mën naa bañ a ñàkk ci sa groupe bi, parce que man li ma gis fii mooy ñu bari dañ lay dugal nga xam ko nag, parce que fii nii ay caaxaan laa fa gis, parce que mënumaa gis ñenn ñu dugg daane man duggoon naa ca groupe boobu, turu sëriñ laa fa duggee, ñu jox ma 25 000 pour ay sarax, ma def ko sama poos. Jox nan ma 25 000 pour ay sarax, ma def ko sama poos. Diggal wax jooju ba pare dugg fii di dal ci ñooñu. Kon kooku amul dara lu mu wax ñun pour ñu mën koo déglu. Benn kii ñëw fii naan ay bu fekkee ay sëriñ ngeen dëgg la, soog yi am ci Sénégal ak da ngeen ciy wax pour ñu defi sarax, mais fii yàgg nañ fee gis sëriñ yu génn ni def leen ay sarax nangam ak nangam, temps yi dara dina Gars yi duñ ko def.
Yow xanaa sëriñ nga? Yow xanaa sëriñ nga?
Non, dafa ndànk rek, man du awma sax maamu Awma sax maamu sëriñ, mais yéen waa déglu ma wax, waa déglu ma tontu.
Xanaa sëriñ nga? Courtier sëriñ nga?
Waa déglu ma tontu.
Non, da ngay leeral kay.
Waa déglu ma tontu.
Bu dee sëriñ nga wala courtier séeréer sëriñ, da nga naan courtier sëriñ la wala sëriñ la wala da nga am xarit ci sëriñ.
Waa da nga maa laaj question. Waa déglu ma tontu ci.
Da ko war a leeral.
Mën naa cee tontu.
Dëgg Yàlla.
Déglu ma tontu ci. Waa lu leer mën naa cee leeral.
Waaw, waxal.
Man du ma sëriñ, aw ma maamu sëriñ, aw ma xaritu sëriñ, topp mooy sëriñ, mais si seeni wax man ba tey tudduma sëriñ, si seeni wax yéen ci laay wax ba tey, ci seeni wax man ci laay def analyse, parce que waa ji moo fi dugg ni dugg naa ca groupe ba ci turu sëriñ, ñu jox ma 25 000 pour ma def ci sarax, ma lekk ma def ko sama poos.
Wax na dëgg. Wax na dëgg. Loolu moom la affaire am la.
Kon naa fekk kon kooku naa fekk la. Kon kooku naa non Kon naa fekk la wax ne non ba mu duggee ci groupe ba mu waxee loolu, non ba mu waxee loolu Sawaay sawaay ba mu waxee loolu te ngeen ni yéen da ngeen dal ca waa groupe ba, da nga kaa waroon a wax dëgg, parce que dañu jox nañ ma 25 000 pour ma def ci sarax pour équipe nationale Sénégal ma lekk.
Déedéet, du naa fekk. Du naa fekk parce que mbooloo la mbooloo la rek bu daj. Mbooloo la rek bu daje di dóor. Ñun daluñu man daluma ci waa groupe. Man awma problème ak waa groupe. Eh wuy ma awma problème ak waa groupe.
Yow kooku waxoo ko dara, nga ñëw fii bëgg a wax ci groupe bi. Kon yow say wax duñ ko déglu.
Déglu ma, awma problème ak waa groupe, awma problème ak kuy cotiser xaalis, loolu sama yoon nekku ci.
Ma wax kii jóge fee ñëw fii naan ay nan de Bu fekkee sëriñ dëgg la, nan mën nañoo ñaanal pour ñu defaree avion. Avion koy ñaanal pour mu defee avion? Avion nan la ñuy ñaanal nit pour mu defee avion?
Ñoom dañuy ñaan de.
Dañ koy jàng ci gëstu.
Ah yow Sëriñ yi koo ci wax ne ko damaa bëgg tukki, mu ne la jox ma sa passeport ma defal la visa, ñaanal la visa.
Dafa naa ma expliqué.
Kuy ñaan visa kay war ngaa mën a ñaan ay avion ñu tabax.
Dafa naa ma expliqué. Dafa naa ma benn, waa dafa naa ma wax la benn benn côté d'accord naa ak yéen.
Ah yow xanaa nekkoo Sénégal?
Waaw, dafa naa ma wax la benn côté, d'accord naa ak yéen, sëriñ yi ëppal nañ ci Coupe d'Afrique bi, yaa ngi comprendre, mais waru leen a toog ci laa bi tamit bannir ci sëriñ yëpp te yéen xamoo leen sëriñ yëpp. Dee leen préciser ñi nekk ci live bi. Man du ma sëriñ, topp may sëriñ, mais li ngeen wax nii si yéen ñi ñenn ñi dañuy wax rek, mais li ñuy wax barke Yàlla maîtriser wuñ.
Waaye sëriñ yi lambar lambari ci TikTok bii lañ wax. Sëriñ yi lambar lambari ci TikTok bi di wax ci équipe nationale ñun ñooñu la ñuy wax.
Sëñ Bara mi nekk fi woon. Sëñ Bara mi nekk fi woon sëriñ. Sëñ Bara mi nekk fi woon sëriñ.
Ma ne Dóor kat la, moo tax mu génn ci, mi ngi nii. Yow da ngaa yaakaar ne yow nit ñi dañoo nekk fii nii di raay raayal, da nga yaakaar ne sëñ Bara day taal live rek, dañoo participer ci live bi rek, bu ñu amee luñ koy wax bu ko wax.
Waaw, door kat la moo tax mu génn ci tey mu nekk fi. Waaw fii kenn raay saay fii kenn raay Saay fii kenn raay raayul, fii kenn raay raayul fi kenn, yaa ngi dégg? Mais seen wax yi dafa bari ay waxi caaxaan, barki Seydina Mohamed. Yéen ku leen déglu ku leen déglu normal dafa bari ay waxi caaxaan.
Waa jaa ngi lay dugal ci affaire yi de.
Waaye man yéen ñëpp a yem.
Ah man kay waa ji kay xamul ma ciy dugal wax dëgg Yàlla.
Ñëpp a yem, ñëpp. Non, mënoo du yéen ñëpp a yem, parce que la wax yi bu ñu ko dégloo bu baax a baax a baax, dafa bari ay caaxaan, dafa bëri ay caaxaan, wax yoo xam ne teguwul fenn, tegoo leen ko fenn, da ngeen wax ci seen teegu bakkan rek.
Yow daal yow indiwoo fi dara, yow waxoo fi dara. Waxoo fi dara.
Mais mais sëñ Bada
Yéen ñi yéen a fi indiwul dara, indiwoo leen fi xam-xam, indiwoo leen fi dara, di wax ay caaxaan rek. Bu ñu waxee ngeen naan fara yéen
Liñ fi wax lépp mooy li ñuy naxee sénégalais yi. Sénégalais yaa ngi nii toog di seetaan, te koo ci jël mu yéeg wax la ne la sëñ diw naxoon na ma, génneloon na ma sarax nangam. Sénégal yaa ngi nii toog, sénégalais yii ñu ngi nii toog, ñi fi sëriñ nax bari nañ, duñ jeex duñ xaaj fii. Ñun bu ñuy wax sëriñ yi nekk ci TikTok bii ne dañuy jaay xam-xam bu rëy, nekk di fen sénégalais yi, di duul sénégalais yi, ñun ñooñu la ñuy wax. Mais sëriñ boo xam ne yow yaa nga ca àll ba toog jàpp sa ruq, nit ñi dina fa fekk ngay ñaanalaate, ñun kooku intéressé wuñu. Ñun ñi ñu intéressé mooy ñi nekk ci TikTok bi jàpp sénégalais yi, Di leen dóor parce que xam nañ ne réseaux sociaux yi sénégalais yi di gën a suivre mooy TikTok. Ñu ñëw ci TikTok bi, ñiy jël seeni xaftaan solo solo sol ba fees dell, ñii bu ñuy wax di lox-loxal au lieu que ñu wax normal Sénégal gagné gagné, te mën a wax normal duñ ko def. Yooyu yëpp ci ay xeetu dóor la ak ne fi naan yor nañ ay jinne, ñii naan yor nañ ay rab. Ku dàq duul sa morom nga ne kii. Ngeen ne loolu duñ ko dénoncé, ngeen ne loolu duñ ko wax ci réew mi, te mu am ci réew mi, am ci TikTok bi. Boo bësee sa loxo gis ko. Xaalis nan nga ko mën a defaree? Yore kalpe xaalis di wër ay client pour defal leen kalpe xaalis. Waaye yéen mas ngeen a dégg yi fen? Yow nga ne yow da ngay defar kalpe xaalis, yow nga ne da ngay defar kalpe xaalis ba pare yow ngay wuti client pour defaral leen kalpe xaalis, te client yooyu yow dañ lay fay ay 50 000 lañ lay fay ngay defal kalpe. Waaye yow kalpe bi mënoo cee génne 100 000 francs, mënoo defal ay kalpe yu bari pour yow. Duul lañu man. Am na fi sëriñ boo xam ne boo am na ci koo xam ne day commentaire rek live, boo ko fekk mu naan la seet bu gaaw. Moom loolay commentaire am: seet bu gaaw, leeral bu gaaw, seet bu gaaw, leeral bu gaaw. Live boo dem fekk ko fa mu naan seet bu gaaw, leeral bu gaaw. Moom du nelaw. Sëriñ yépp a yem, ay dóorkat lañ. Sonal nañ sénégalais yi, traumatisé nañ sénégalais yi. Billaahi, yoreel ngeen ak sénégalais yi, tax ngeen Sénégal kenn jubootul. Ñépp dañoo noonante. Koo wax mu naan samay noon, ñi ma bañ ak ñi ma kii, dañ maa liggéey, dañ maa xabtal, dañ maa def nii. Léegi ku def accident bu ndaw sax ne dañ maa liggéey wala dañ maa xabtal. Lu waay di dugg, boo waree xëy suba dem liggéeyi sax, fa ngay liggéeyee ñu jël la premier jour ba nga war a dem liggéeyi sax, ngay wër ay sëriñ naan defal leen ma ay ñaan fa may liggéeyee nangam ak nangam. Yooyu naxaate yooyu lañ bëgg mu jeex ci réew mi. Yooyu lañ bëgg mu jeex ci réew mi, moom la ñuy dénoncer. Sëriñ yi yoreel nañ ak sénégalais yi, te li ci gën a bon nag moom la ñuy def. Xam nañ ne murid yi, boo duggee ci côté murid, xam nañ ne ñu bari dañoo bëgg sëriñ sëñ Fàllu. Nan la ñuy def? Dañ naan diw mu sëñ Fàllu, waaw, seet bu leer la man ak a mën a ñaan, di mbuboo sëñ Fàllu. Nga dem ci tarixa Tiijaan, nga dégg diw daan ne diw mu sëñ Babacar Si nangam, barke sëñ Babacar Si mën naa defar lii, mbuboo loolu. Nga dem tey ci, am na ci bërki démb sëriñ buñ jàpp bu doon mbuboo surtout sëñ Ceerno Fuutiyu Omar Fuutiyu Taal. Bërki démb rek jàpp nañ ko ba yóbbu nañ ko, mi ngi si kaso bi. Yooyu yëpp am fi. Nga dem parcelle gii nii, xaw ma Yoof gii nii, fekk fa Ceerno Mulaay Sow mu naan la kiti saa yaa bolo yaa saa yaa walanti àlla, nit ñi di daanu di def si maanaam yëfi dof yéen jàpp dunduloo ko sénégalais yi, jël traumatisme yi. Mais lii procureur moo ci war a wax, moo ci war a wax ñu dem liggéeyi. Nañ jàpp sëriñ yi nekk ci biir Sénégal naan dañuy ñaan ak seet bu leer ak noot bu gaaw. Ñoom ñëpp ñu jàpp leen, taxañ leen ba ñu jekk, yóbbu leen côté xel comme yooyu ñu dem bay ji, wala ñu jël leen yóbbu leen ci àllub kaañ bi, jox leen ay tool ñu dem bay. Noonu lañ war a def, mais waruñu leen a bàyyi parce que dañuy yàq askan bi. Billaahi wallahi wa taalaahi, li may wax nii bu fekkee du dëgg Yàlla naa torox. Dañoo traumatiser sénégalais yi ba yàq seen jikko yi. Billaahi, sénégalais yépp a bañante seen biir. Da ngay ñëw Europe bii sax gis ay ñaari sénégalais yu dëkk di xëy di liggéey normal, kenn ki commencé di dugg ci affaire u sëriñ, nga gis ñu dugal ci bopp bi loo xam ne day noonoo kenn ki ba ñoom ñaar ñu séparoo, kële dem tuxu dem fële, kee dem tuxu dem fee. Te li koy waral mooy sëriñ yi nekk Sénégal ñoo lay gëmloo naan la ki nga nekkal ak mi ngi lay liggéey ak ki nga nekkal daan nangu sa wërsëg ak loo yor mu dem ak, te yooyu yëpp ay duul la. Sonal ngeen sénégalais yi, billahi wallahi wa taalaahi, yoreel ngeen ak sénégalais yi. Te lii ngeen di def nii sénégalais yi nii, bis bu ngeen dee Yàlla suñ borom dina ko dijaale ak yéen, parce que xamu leen dara, xamu leen ko, jàngu leen, seen xam-xam bariwul. Am na ci ñoo xam ne farata sax mënuñu koo julli bu baax. Boo leen tegoon fii nii juróomi waxtu yi Yàlla suñ borom santaane sax mënuñu koo julli. Nga ne yow ab sëriñ nga, da ngay ñaanalaati di duul lekk. Bàyyi leen sénégalais yi ñu dund. Sonal ngeen sénégalais yi.
Fernando.
Merde à la fin waay.
Fernando, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Man moom xaw ma ndax sëriñ am na am di, waaye nee nañ ma am na ko ma génnee ci TikTok bi, waaw.
Waaw, ATM, ziar naa la. Sëñ Bada, jëlal sëñ Babacar.
Mais Fernando, yéen groupe boobu noonu, delloo ziar bu wér sama waaj. Groupe boobu noonu ngeen doon wax, man nekkoon naa fa sànq ci seen appel bi pour seede leen. Maanaam jël nañ ma rek dugal ñu pour ma seede leen. Bi ma duggee ci appel ba, ñoom la ñu wax, bu dee ci dëgg rek la ñu wax.
Mooy ñoom dañoo mobiliser wu, boole woo seen doole bopp, dajale seen xaalisu bopp pour jàppale Sénégal, ndax ñoom nee nañ Sénégal lañ dëkk. Ñoom Serigne soosu ngeen di wax, ñoom ñoo dajaloo def appel. Ñoom ñu ne ñoom dañuy xool nan lañuy def ba dajale seen xaalisu bopp, génnee seen ay sarax pour jàppale Sénégal. Loolu daal moom wax naa, xam naa ni dégg naa fa ñu ko fay wax. Donc man wax dëgg Yàlla ànduma ci benn sëriñ buy nax benn sénégalais, ndax ñun ñii ñëpp ay sénégalais lañu, rawatina ay jeunes. Nanguwuñu kenn ku ñu nax. Man maa ngi nii, affaire sëriñ man dama ko jël teg ne lem ba mu jekk, teg ko fële, boole bo digaluma ko nit, digaluma ko keneen. Keneen koo xam te am nga looy jàppale ab sëriñ, jëlal sa xaalis nga dem jox ko sa yaay wala sa papa, tàllal ko say loxo mu ñaanal la, barke googu dina la topp. Waaye nag lii ma xam te maa ko fekkee, man dégg ko, kenn nettaliwu ma ko. Ñoom ñoo ne dañuy dajale seen bopp. Leneen nag lañ see def nag, loolu ñoom seen problème la.
Man moom sama yoon nekkul man ci affaire yooyu. Man moom affaire
Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Man moom ba ATM, man affaire sëriñ mu ñor man, mais ay affaire ku créé sa groupe ak la ngeen di cotiser xaalis ba ka ngeen koy jox ak loolu man
maa ngi lay bëgg lu bëri di la ziar. Yow kii, maa ngi lay nuyu, Fernando.
Babacar, may ma.
Non, dafa am question mu la bëgg a posé kay. Yow.
Yow da ngaa yow damaa soxla sa question, dama posé question.
Non, boo fii nag live la nag, far force da ngay am question, da nga koy bañ a tontu wala nga ñàkk koo bañ a tontu, loolu moo fi am. Fii live la. Dama ne question bi mooy yow léegi sëriñ si doon wax ni léegi ñoom, ça veut dire que ñoom dañoo génne ak Fadam, ñu nekk dina def leen pour ñu ketal leen nag, pour ñu dugalal leen xaalis nag.
Waaw, loolu ñooñu laaj leen ko, man loolu mooy sama yoon.
Waaw, ñooñu ci groupe bi lañ bokk te Fadam mi ko doon def moo jiite.
Man nekkuma ci groupe, ci appel laa nekkoon. Déggoo kon yow xanaa Babacar doo dégg.
Appel bi nga nekkoon, boo demee ba wut information, mënoon ngaa wut information bi nga xam da ngay xam ne ñoom dañoo nekk ci live bi di ket.
Mais Babacar, li mu wax dëgg la.
Man li ma wax mooy dëgg.
Babacar, li mu wax dëgg la.
Dama ni lan moo taxoon laa la wax ñoom ñu dem taal seen live pour Sénégalais yi jox leen xaalis ñoom.
Ñoom ñu taal seen live, loolu lijjantiwu ma ko. Dama ne man dugal nañ ma ci appel, ma dégg man ci sama nopp la ma dégg, ñoom dañ ne dañuy dajale seen xaalis pour jàppale sénégalais yi, man loolu laa dégg.
Waa léegi lan moo tax ñoom, ça veut dire que lu tax Soos noonu ATM Lan moo tax sëriñ soos noonu bàyyi ba Coupe d'Afrique bi ñëw ñu di ko def?
Dañ doon ket de. Dañ doon ket. Dañ doon ket.
Te yow, ça veut dire que ñaat nit ñoom ñoo tëdd hôpital amee Ñaat nit ñoom ñoo tëdd?
Dañ doon ket de.
Bàyyi yow dafa bàyyi wuy ma, man ATM laay waxal, bàyyi man waxuma ak yow, dégg nga.
Babacar, Babacar, déglu ma, déglu ma.
ATM laay waxal.
Défendre ma leen.
Tëjal sa micro bi.
Ñoom.
Dama ne ATM, sëriñ si laa la wax, dama ni sëriñ si laa la wax, lan moo tax demuñu dajaloo ñoom jéem a def Sénégal, fexee Sénégal note bii ñu nekk nii ak Sénégal jafe-jafe yi ñu nekk depuis 1960 ba léegi, wala Sénégal jafe-jafe yi ñu nekk ak hôpital yi nit ñi feebar dee, dëkk bi nekk pauvre, Sénégal yi nekk pauvre, nit ñi di sonn, mënuñoo dund, mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Lan moo tax mënuñoo dajaloo Sénégal?
Jël Babacar, Babacar.
course. Waaw, daaneelal ba pare li mu bëgg ma wax nga wax.
Gis nga
ndax yow yaa sëriñ see yem rek, lépp benn la, da ngay promotion.
Man ngay ruube waaye ma duma la faale. Babacar, gis nga sëriñ sénégalais yi ay magum jëmm lañu, xam nañu bu baax fu ñu war a teg seeni tànk. Da ngay wax bay bëgg a dee. Man mii maa fi njëkkoon def live ak ñoom Fernando ñii ñuy xeex ay affaire u sëriñ, mais sénégalais yi kenn mënu na leen wax lu dugg seen bopp yi. Da ngay wax a wax a wax ba sonn. Fernando ngi nii, man ak moom ak ñeneen nit dugg nañ ci ay live, lu nañ def nañ ko pour xeex sëriñ si, pour ñu jóge fi, rawatina sëriñu TikTok bi. Mais sénégalais yi ñoo leen di sponsoriser, di leen jàppale, topp leen, jël seeni alal di leen ko jox. Da ngay yedd yedd bay bëgg a dee. Fii mu ne nii, Fernando lii mu fi wax yëpp muy dëgg yi wër péng, ñëpp dégg ko. Xam man xam naa ne lu mu wax dëgg la, ñi ko dégg lu xam nañ dëgg la. Waaye bu fi jógee nii, wallahi wal kitaab, ñii di ko seetaan te naan ko li nga wax dëgg la ak merci Fernando ak ñooñu ñooy demaat ca sëriñ sa dem di leen ja di leen dooleel. Man du ma promote sëriñ, sama yoon nekkul ci sëriñ. Bañ naa ko ba dama ne man sama bopp su ma amee lu may defal, damay jël sama xaalisu bopp ma dem jox ko sama waajur mu ñaanal ma. Keneen ku am loo ngay jox sëriñ, demal nga jël ko nga jox ko sa waajur mu ñaanal. Waaw, kooku ku ko wax nga naka nga ko mën a xoolee naan ko ay da ngay promouvoir sëriñ tamit? Babacar, doo xalaat.
Dama ne sëriñ si ngay gis laa la wax, xaaj bi yëpp laa la wax, ñii di fen ci TikTok bi nii, xaaj bi yëpp dañuy duul dajale di fen. Li ñuy wax xamu defuñ ci dara.
Fii ñi man dëgg-dëgg ñi ngi seen ruq yi toog, ñëwuñu fii di fay ay 200 000, ay 300 000. Barki dee moo njaay benn sëriñ moo génn fee. Tëj bi ngay wax dama laa tëj, dangaa tëj, damaa amoon respect, tëj sama micro bi, tëjal li nga yor ba ma pare. Barki dee moo njaay fee nee la benn sëriñ génn fii, ku indil nit mu ray ko, ku indil nangam mu ray ko. Barki dee moo njaay la ki ko defaloon interview bi génnaat ni moom ça veut dire que lii ak lii nekkul dëgg, ku ko jox sa xaalis yaa xam nangam ak nangam. Sëriñ si laa la wax, dama la xaaj bi yëpp dañuy fen depuis 1960 ba léegi Sénégal lañ ci jafe-jafe. Suñ mënoon dara génn fii ñaan Sénégal am avancé. Xamuñu dara, dara xamuñu ko. Xam nga lan lañ man? Laal jabari jàmbur yi lañ fi nekkee nag, xale yu jigéen di leen tëddee, jabaru jàmbur ñëw am ci yow soxla, nga naxtaan ko ba naxtaan ko, tëddee ko, naan dama lay tëddee fii, jëlal tiir nga, jëlal tiir nga simmeeku, nga jël tiir gi nga laal ko sa affaire yeeg, jëlal tiir gi nga diw ko sa ween yeeg, ay fotol sa benn wa sa genn wàll ween gi nga envoyé ma ko. Xam nga jikkoy doomu xaraam yooyu. Lo Fernando mën nga tëj yow, ma naan Fernando yow kaatee mën nga tëj sa micro bi wala déet? Tëjal li nga yor. Ma ne la dañuy duul di dajale laa la wax, man maa la ko wax, man Babacar. Sëriñ nu muy waxee jigéen naan ko yow fotol sa genn wàll ween gi nga envoyé ma ko, fotol sa kanam gi nga envoyé ma ko. Sëriñ nu ko jigéen ji seet see mu naan ko yow ça veut dire que da ngaa war a simmee ko, da ngaa war a def naa nga envoyé la ko. Ñii xamuñu dara, dañuy fen. Ji nga ATM yow jàng alquran, man mii jàng naa, ji nga jàng al bada mii jàng na. Gis nga jàng alquran ak ñaan ça fait deux. Nit ki mën nga jàng alquran ba mokkal 114 saar yëpp, 6666 aaya yëpp nga mën koo mokkal ba pare, ça veut dire que te doo mën a ñaan. Jàng alquran ak dem jàng xam-xam jotewut ak dara ñaan. Nit ki da nga war a xam sa diina, xam ni ngay jaamoo Yàlla, jotewut ak dara pour nga dem samp naan da ngay ñaan. Wax nañ wax dëgg sëriñ si, loolu moom moo nekk dëgg. Buñ xamoon dara Sénégal jóge na fii mu nekk. Léegi Sénégal bu xamoon dara la moo tax Coupe d'Afrique gu daaw sax ñëwul fii nii. Côte d'Ivoire mi utiliser sëriñ, Côte d'Ivoire mi utiliser sëriñ, xam nañ ne Côte d'Ivoire mi utiliser sëriñ dëgg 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 dëgg. Bi coupe bi jotee Côte d'Ivoire da koo jël, ndax ñëpp xamoon nañ ne Côte d'Ivoire dernier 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 kii bi solution bi Côte d'Ivoire sëriñ la utiliser. Ñun ñëpp ñu ngi doon seetaan, xam nañ ci dara. Bu ñu wax nañ wax dëgg. Côte d'Ivoire bi mu ne day jàppale fii Paris, nañ ko bàyyeeg Paris mu jàppale ko. Paris moo jël Ligue des champions bi. Sénégal lan moo tax sëriñ si yow nga nekk sa dëkk ba pare mënoo booloo pour indi coupe du monde? Léegi ñun dem nañ coupe du monde, nañ ñu indil coupe du monde bi. Qualifié nañ coupe d'Afrique, nañ ñu dóoral Mali. Ay damay dugal 3 bi yëg, damay dugal 4 bi, ku koy wax day duul, xamoo loo reeree. Lekk say ginaar ba sa biir fees, nga tëdd sa ginnaaw jongoma dong ngay def. Buñ xamoon dara indi buñ ba ne Sénégal, buñ xamoon dara ñëw Sénégal avancé. Ba da maa ngi lay nuyu, xam naa nekkoo fi woon.
Babacar, maa ngi lay nuyu, sëñ Babacar.
Waaw, maa ngi lay ziar lu bëri, gëj a déggante. Dama ne la buñ xamoon dara, barke Seydina Mohamed, Sénégal jóge fii ñu nekk. Ñun depuis 1960 ba léegi ñu ngi souffrir, depuis 1960 ba léegi ñu ngi ciy jafe-jafe. Sëriñ si bu fekkee dañoo bàyyi bu coupe d'Afrique bi ñëw, ñun dañuy booloo indi fii coupe bi, dañuy duul. Bu fekkee loolu la, nañ booloo seen xaalis fekk ñii pauvre, millions yi ñu yore nañ ci boolee fekk ñii pauvre ñu dimbali leen ci. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk feebaru jales ñu dimbali leen ci. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci hôpital yi amuñu ordonnance ñu dimbali leen ci. Sëriñ bu ci mën a faj, demal ba ci biir hôpital bi nga récupéré wu malade ya fa nekk, nga faj leen ñu wér. Li ma ci gën a métti léegi fajum ngóora. Léegi sëriñ boo gis mu la day faj ngóora nag, xam nañ ne xale yépp ay mballukat lañ léegi, dañuy taxawaalu. Ku xool ni réew mi fii yoo gën a dox rek ñu daw fa ca des. Léegi xam nañ ne xale yu góor yépp léegi mballukat lañu, xale yu jigéen ñi xam nañ ni léegi sexe moo leen yitt. Ngi defar ay lemam, sama lem bi nangam daanu ngay am, da nga am une heure de temps, sama ñambi bi mën naa koo yokk. Duuli dajale rek. Ay duulkatu ndaanaan ngeen, mënu leen a yokk dara, dara mënuñu koo yokk. Ku fi paravar sëriñ ak ku fi manti doon ñoom ñoo yam, dara xamuñu ko. Ñi xam dëgg-dëgg ñi ngi toog seen ruq yi. Man néew ma sëriñ amul de, ndax man saalum saalum laa, xam naa ne sëriñ am na, ndax fa ma jógee xam naa ne sëriñ am na, wante du ñii nekk TikTok.
Yow Babacar, neewoon nga say mbokk dañuy ñaan sax, yow waxoon nga ko.
Man xoolal, man même bu ma dee ñaan, man xam naa ne man ça veut dire que man yow xam nga danga maa bëgg a taqal. Léegi neel man damay ñaan mu jeex, comme que ci fan nga mën nga jub si.
Mais Babacar, yow bi ngay doogee ñëw ñaan nga doon def ci TikTok bi.
Nee ma damay ñaan.
Ah bon? Waaw, ñaan la doon def di Babacar.
Ah, sëñ Babacar doon ñaan.
Ñaan la ba ñëpp naan ko imam Babacar.
Yow mënoo maa bàyyi ak Ñi ma Yàlla tax mu tuuti. Boo nekkee mag di ñime Yàlla, di ma ñime Yàlla, animé animé ba animation bi doxatul, mujj gi nga nekk di yëkkati carton ba heure bi nga mën maa ba. Xamante nañu, bàyyi ma. Fii nga nekkoon yor say animation ba doxatul, nga ba ko fi dem di yëkkati carton.
Yow ci ñi Fernando doon dàq ci nga bokkoon. Serigne ci Fernando doon dàq da nga tuub.
Ah bon?
Nekk nga fi.
Bon, Serigne ci Fernando doon dàq.
Animé animé ba leer na ma ne mbalax mi doxatul, baara mbay ma ca ginnaaw raay, xam nga ne doxatul, nga ñëw fii di yëkkati carton, bëgg maa taqal cib sëriñ.
Bada.
Man TikTok bi ku ma xool xam ne nekkuma sëriñ.
Jamono bi Fernando di tàng dëgg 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 dëgg, nga xamante ni dañ koy toog ci live bi léegi-léegi dàq sëriñ si, fayaat demaat ci beneen live.
Jamono jooju ci Babacar ci ñu mu doon dàq, ci Fernando ñu mu doon dàq ci la bokkoon.
Fernando ngi leen nii.
ATM bàyyil Bàyyil sëñ Babacar.
Tungu na teew ñuy nataal. Fernando ngi nii toog, xam nga tungu na teew ñuy nataal.
Bàyyi ko rek, bàyyil sëñ Babacar.
Fernando ngi nii, man xam na ne.
Non, ATM moo lakkale.
ma ne la Bàyyi ko rek, xam jàng nga Fernando jàng alquran am xam-xam jotewut ak dara sëriñ.
gis nga sëñ Babacar sëñ Babacar Sy Sëñ Babacar Sy, li nga wax nii lépp dëgg la, mais c'est que gis nga ñun li ñuy wax nii, ñun waxuñu ko ngir soxor, waxuñu ko ngir iñaan, waxuñu ko ngir dara. Man chaque jour li may wax rek, man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man uma problème ak benn doomu aadama. Ñoom ñooñu di cotiser naan dañuy cotiser, dañuy kii pour ñaanal équipe beeg pour génne sarax, loolu ñoom la intéressé. Man loolu sama yoon nekku ci, du ma ci yàq, du ma ci defar. Sama yoon nekku ci.
Fernando, ma nampal la dara.
Koy joxante ay numéro.
Fernando, ma nampal la dara. Romb naa ay live léegi neen nañ na ngay delloo xaalis bañ jotoon a am, ña ngi koy delloo. Romb naa live léegi, loolu la ñuy wax.
Man li ma intéressé mooy te intéressé ma mooy sëriñ yi nga xam ne dañoo nekk si TikTok bi di jël Sénégalais yi di leen arnaqué. Am na sëriñ buñ si jàppoon fan yeenee, mais sëriñ boobu noonu da daan jàpp xale yi jigéen ñi yore kii di leen tëddee.
Si.
Ba loolu lañ ko
Waaw, moo tax doon wax, moo doon wax naan Diomaye Faye bu ñëwee mu def ko cinq troisième mandat.
Te sëriñ boobu chaque jour mi ngi fi woon toog taal live rek, tegale ay tànkam, mais xoolal Sénégalais yi dañ fay fees dell, ñu naan sëñ bi
Yow bu Diomaye Faye ñëwee nga def ko troisième mandat, te yow 2026 bi fekk la ci prison bi. Non, seen ñi dañoo mën a duul.
Waaw, nekkate xoolal sëriñ bi dafay jàpp xale yi, dafay jàpp xale yi di yàkkataan. Amoon na, gis nga tam jamono bi ñuy xeex sëriñ, dafa am benn sëriñ bu nekkoon fii ci TikTok bi bu ñëpp ràññee. Sëriñ bi ni mu def benn xale bu jigéen bu jógee Espagne, am ak problème ak jëkkëram, ñëw Sénégal vacances. Bi mu ñëwee Sénégal vacances daan ne: "Ah, xaaral ma demaale ci sëriñ ñu ñaanal ma ndax sama diggante ak sama jëkkër gën a neex." Ba mu demee, sëriñ bi defal ko listixaar yooyu la ñuy def, wax la. Ba mu ko waxee, ndaw si gëm loolu, daal di ñëw, sëriñ bi ne ko da koy defal ay cangat, daal di jël ndaw si, daal di ne ko da ngay damay jël sama maniw boole kook sa maniw nga sangoo ko.
Ay.
Ndaw si accepté, sëñ bi jàpp ko, dóoro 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 dóor. Xam nga sëriñ yi toogaay bu yàgg moo leen di jàpp, seen ndox mi day forox.
Ci bunt bi laa koy teg jàll ba ma ko tegee ci bunt bi rek daanu.
Te dañuy gaaw a daan. Benn tëddee la ko, benn tëddee la ko tëddee. Bi mu yeewoo, bi sëñ bi yee, bi soxna ci yeewoo 2 semaine, 3 semaine, teguñu ca weer, ndaw si gis ëmb.
Bañ a biir daa too mën
Ndaw si gis ëmb.
Naan nga suturaal ko kii Fernando ku la doon naan suturaal ma.
Waaw, da koo jugaale. Te loolu sëriñ yii nekk ci TikTok bii ñoom ñoo ko def ndaw si, ndax ndaw si ci TikTok bi la xamee sëriñ bi. Ci TikTok bi la xamee sëriñ bi. Gis nga li ñuy wax nii, sénégalais yi, man dama bëgg ngeen def très attention. Gëm leen Yàlla, ngeen wóolu Yàlla, jël seen lépp wéer ko si Yàlla subhaanahu wa taala. Amul benn mbindeef boo xam ne Yàlla daf ne la boo ma ñaanee du ma la may. Amul. Yàlla képp ku ko ñaan mu may la. Jàppul ba set Ba sell.
la wax de.
Waa, xaaral sëñ Babacar may terminer li ma wax ni. Jàppul ba sell, sangul ba set wecc, jàpp ba set wecc, julli, toog jàkkaarloog Yàlla suñ borom, ñaan ko mu may la. Yàlla lim may, lim yore pour jaamu Yàlla yi la. Yàlla waxu la ne la demal ci sëñ diw mais nga fay ko xaalis mu ñaanal mu ñaan ci man ma lay doog a may. Déedéet. Yàlla waxul loolu kenn. Yàlla daf ne nga tooñ ma, ma baal la, nga ñaan ma, ma may la. Yow nga war a mën a dem, yow nga war a jàppee sa bopp ne man de xol bu set laa am, man de amuluma kenn problème, xaaral ma jàpp ba sell, dem toog jàkkaarloog Yàlla, diis ko samay soxla, xool ba xam Yàlla du la may. Mais du ngeen def loolu. Da ngeen di jël seen bu ngeen fayeeku woon tey benn salaire u 200 000, dem dajeeg benn sëriñ mu leen di laaj 400 000, ngeen dem di lijjanti, di dugg fu ne, ngeen dugg fa yëkkati 400 000 jox ko, mu lekk xaalis ba, naan la ay demal ak ñaan gi dina ñëw ak yónnee naa la ndombaak bii sangoo ko juróom-ñaari yoon ak bii sangoo ko ñetti yoon ak bii sànni ko ci sëll beeg nen bi toj ko ci xàll wu ñuul weeg, di leen dofloo, di leen duggloo ci ay affaires yoo xam ne affaire fen la. Rawatina sëriñ yii nekk ci TikTok bii nga xam ne ku dàq duul sa morom nga ne kii. Moytu leen sëriñu TikTok bii. Amu yor nañu jabar de, mais duñ nelaw 24 heures sur 24, ñoo ngi ci TikTok bi toog di xoole. Def leen très attention. Bu ngeen amee xaalis bu ngeen di jël di ko jox ay sëriñ, demal nga jëm nga jënd loo xam ne mën nga koo neexalee sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen, nga jox ko ko, dékk ko ay loxo, ñaan ko mu ñaanal la. Ñaan googu moo gën a assuré yii ñu leen di takkal ak ay pettaaw ak ay xëccal kii ak ay sànnil guro gu xonq beeg jëlal guro gu weex geeg, yëfi dof lañ leen di wax. Ubbi leen seen xel yi ngir Yàlla, sénégalais yi, ngeen nekk nit.
Jël leen affaire sëriñ ngeen éloigné ko seen vie yi te jéem a góorgóorlu, fas jom, liggéey. As gor da ngay nangoo liggéey. Boo nangoo liggéey, Yàlla suñ borom dalay teral, ndax jaamu Yàlla liggéey da cee bokk. Mais bëgg a toog fi nga toog, demoo liggéey, buñ la joxee ay leçon ci élève, demoo jàng say leçon, yaakaar ne yow sëriñ bee mën na laa may bac wala mën na laa may BFEM. Day duul. Boo jàngul doo am BFEM, boo jàngul doo am bac, boo liggéeyul doo réussir ci àdduna. Loolu ngeen war a def. Sëriñ yi bañ liggéey moo tax ñu dugg ci affaire sëriñ. Bañ liggéey moo tax ñu dugg ci affaire sëriñ, du dara. Bañ liggéey dong nga tax ñu dugg ci affaire sëriñ. Kon ubbi leen seen xel yi ngir Yàlla war a suuli, ngeen gëm Yàlla, wóolu Yàlla, jéem a góorgóorlu ci seen àdduna te bàyyi affaire sëriñ yi, sëriñu TikTok yi. Dañ leen di nax, lekk seen xaalis ba pare. Bu ngeen demee ci yoon tamit du mujj fenn, parce que amul benn loi bu ne dañuy tere ñaan ci réew mi, amul. Loolu laa bëggoon a yeggale.
Aldo, ñu gars yi nuyu naa leen bu wér a wér. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Fay.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Vraiment da ngay déglu live bi, mais da nga fiy déglu dëgg dëgg ngay dégg gars yi di wax. Léegi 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 maa ngi seetaan benn live, mooy ñi gars yi di wax léegi ne dañ doon ket. Nee na saa yu ñu mësee ket musuñu weesu 600 000, te liñ si doon def ëpp na 600 000. Ñoom dañuy ñaanal Sénégal. Dégg naa léegi Babacar di ko wax. Ñoom nañ ñaanal seen bopp moo gën. Ñoom fi ñu nekk moo gën a metti, nañ ñaanal seen bopp. Football bu doon affaire ñaan la, Sénégal du ci am sax victoire. Mali moo ñu dàq ñaan, Nigéria moo ñu dàq ñaan, kii moo ñu dàq ñaan fuuf. Mais ñoom bu nekkoon ñaan rek duñ ci am. Ñu ne dañuy ket. Dégg naa léegi léegi nee nañ dañoo gedd, nee nañ dañoo gedd ket bi, léegi ketatuñu. Léegi nee na bu mat sa amee ñoom ñooy génne seen xaalis def ko. Waa nañ génne seen xaalis def ko. Fii ñëpp ay sénégalais lañu. Saa yu Sénégal di football, sëñ Bada miy toog dina xalaat ne naa saraxe benn ndox bu 10 dërëm pour Sénégal gagné. Loolu yéene nit ki la. Mais sëriñ si nekk fii ñoo ñëpp dañuy fen, nekk ci TikTok bi di fen, topp mbër yi, nekk ay courtier, mbër yi wane leen, ñuy fay fii ay influenceur pour ñu leen di wane, pour di mën a nax yenn sénégalais yi. Loolu il faut ñu arrêté ko. Arrêté ko nag mooy tey ñi am ni comme sëñ Bada live bi ñi ma fi gis nii dañoo war a volonté wu taxaw nag ñoom pour wan leen ne ñoom duñu dara. Gis nga nit mooy li waa ji wax sànq rek, ku feebar dem ci médecin da ngaa am yaakaar ci moom, mais kiy faj chaque jour mu tiim la. Médecin boobu lam la fajee, fajee na ko nit mu dee. Mais ñoom pour man duñu ay sëriñ. Sëriñ nag, comme ni ko Babacar waxee, am na ku wax sëriñ amul. Dama ne da ngaa génnul fii wala duggoo ci Sénégal ñi nga xam ne seen ruq la ñu toog. Te ku weddi li ma lay wax ne da ngaa ay neel incha Allah lii day am far force nga xool du am. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci ruq bi, mais ñi ma gis fii ci TikTok bi ñu nekk ay sëriñ tey ñu ne mën nañ loo leen laaj ñu ne mën nañ ko faj. Ñoom tëlewuñu dara. Ñoom loo leen laaj ñu ne mën nañ ko faj. Dañuy faj bay faj. Boo leen nee nit koo xam ne day waaj a dee sax tem ñu ne la mën nañ koo faj. Kon fi mu toll nii il faut sénégalais yi yeewu xam ne comme ni ko Aldo waxee, gis nga 100 franc bi ngay jox sëriñ mu lay ñaanal, boo ko joxoon sa yaay ndox mu sedd, xolam sedd, mu ree nga wan la ginnaaw, billahi loo wuti am ko. Ñu naan dañuy ñaanal Sénégal, ñoom nañ ñaanal seen bopp moo gën. Sénégal nañ ko bàyyeeg Yàlla, ñaan Yàlla mu jël Coupe d'Afrique bi, ñun sénégalais yëpp ñu bégee ko. Mais ñoom nekkul ñoom ñooy ket naan dañuy génne ay sarax pour Sénégal gagné. Comme gedd nañ ñoo xam nañ toogee nële, ñoom ñoo xam. Dégg naa nee nañ gedd nañ kete suñ chaque match ñooy xaalis.
Dañ ñoo nar a tojol rek.
Waaw, nañ gi dañoo non dañoo nar a yàqal. Li ñu def nii moo ñu yàqaloon ñun lu ñu dem
Non, xam nga loolu lan moo ma ci gën a métti, grand frère? Xam nga lan moo ma ci gën a métti ah?
Waaw.
Tey jii nii Yàlla tere Yàlla bu Sénégal toog de. Wante gis nga ñoom doomu xaraam yi yëpp nii, gis nga bu Sénégal toogoon day gis sëriñ si yëpp génn ni ça veut dire que gisoon nga ko, ñun lañ fi doon xeex. Tey jii Ndax yéen ñu taxoon nangam.
Mais wut nañ lay de.
Ça veut dire que non, xam nga lan la lay bi mooy.
Mais ñoom wut nañ lay.
Déglu ma expliqué la, ñun dañoo dem wuti. Suñu moroom dafa dem wuti, gënuñu leen ay dëkk, gënuñu leen ay joueur, gënuñu leen football. Yàlla mooy maye ndam. Ñun dañoo dem wuti pour ñaan Yàlla am ndam. Wante gis nga tey jii Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla bu mu am. Wante bu Sénégal toogoon ñoom ñëpp suba ñoom ñooy taxaw fii génn daan ne voilà, gis nga ko, yéen ñu xeex ñu génn ci affaire yi moo tax Sénégal dóor nañ ko.
Mais loolu laa la bëggoon a wax.
am ay ndam nag teg seeni live na yaakaar ne mën nañ fi amee ndam.
Mais loolu laa la bëggoon a wax léegi léegi boo leen xoolee Léegi léegi boo leen xoolee
ay nit yu dem ba ñëw ñoo fi nekk. gënoo leen ñoo xam dëkk bi ni muy doxee.
Léegi léegi boo leen xoolee lay bi ma lay wax ni, lay bi ma lay wax ni ñoom loolu la ñu teg.
Ndax nee nañ gedd nañu, ndax dafa am ñu leen di xeex. Am na ñoo xam ne bëgguñu Sénégal, ñoo leen di xeex.
Nañ gedd.
Léegi dañoo bëgg suñu gañee Sénégal, ñu ne ñoom ñoo téewoon match yële, mais dañ leen a xeex moo tax ñu gañee Sénégal, pour mën a taxawaat, pour mën a nax askan wi.
Nañ gedd.
Dañuy fen, waxuñu dëgg, yóbbuñu Sénégal fen. Sànq dégg naa Babacar nga koy wax. Léegi ñoom nañ signé ak ñun, ñun ñu jox leen xaalis, ñu indil ñu coupe du monde bi. Bu fekkee mën nañ signé ak ñun, ñun ñu jox leen xaalis, ñoom ñu indil ñu coupe du monde bi.
ATM la wax.
Suñ ko indiwul, ñu dem tëj leen ci kaso bi. Mooy dëgg, dañuy fen rek, duñu ay sëriñ, duñu tus.
Doomu caat. ATM daa am lu mu bëgg a wax. ATM la wax.
Doomu caat, gis nga Sénégal nag, nañ waxante dëgg, wax waxtaan, wax dëgg ca Sénégal kenn moomu ko. Man xam nga lan laa d'accord: sëriñ siy dem di nax nit ñi, di jël seeni xaalis ak di ko lekk ak di leen nax ak di leen utiliser. Man loolu d'accorduma. Waaye sëriñ boobu dina yow ab sëriñ nga doon sénégalais, dëkk ci réew mi, juddoo ci réew mi, yor carte d'identité sénégalais, passeport sénégalais, am fa volontaire, ne da ngay volontaire dajale sa xaalis pour jàppale Sénégal, nga ne ko doo ko fi jàppale, loolu mooy lan?
Mais bul ket. Mais bul ket.
Waa léegi lan moo tax daawuñu ko woon def avant bu coupe du monde bi ñëwee ba dañ yow ATM ñaata nit ñoom
Waaw, mais ñoom ay sénégalais lañ comme yéen.
Mais lu tax daawuñu ko def?
Waa ATM, wuy ma, sëriñ si nga ji nga suyeer yi ngay gis nii, suyeer boo dem compte déglu ma damal la.
Man daal sëriñ bi ma d'accordul mooy kii nax sénégalais yi.
Déglul ma expliqué la, damal la suyeer yi suyeer yi ngay gis nii Déglu ma expliqué la.
Mais ñoom ñoo yor seen xaalis di ko dajale.
Ji nga coupe bi bu ñëwee fii nii, am na lu ëpp doole coupe bi fuuf. Xam nga mooy lan? Muy nit ñi mën a lekk, mën a naan. Gis nga sëriñ si ngay gis nii, suyeer yoo ci dem ci compte banque am, ay millions wala ay milliards mu ngi fa tëdd. Am na ñoo xamante ne bu ñu nekkee hôpital, am na ñoo xamante ne seen kër 5 fan cin mënu faa tàkk. Nga dem dajale fii ay centaine de millions, xëy dem ci kër ñi pauvre, wàccee fa ñaari saako ceeb, birongu diwlin, def fa ceeb ak def fa affaire yooyu noonu, jox leen kenn ku nekk 100 000 francs. Loolu buñ ko doon def, ñu sant Yàlla. Waan duñ bàyyi ba coupe d'Afrique bi ñëw ngaan da ngay dajaloo pour wut loo ñaanal joueurs yi.
Mais Babacar, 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 yow sa xaalis, xam nga yow kenn du la wax foo koy dugal.
Dëgg neexul.
Man mii sama xaalis kenn du ma wax fu mu koy dugal. Ba dem yi xaalisam kenn du ko fu mu koy dugal. Ñi nekk ci laaj bi kenn du leen wax seen xaalis fu mu koy dugal.
Mais dañ doon ket ñoom.
Waaye déglu, doomu caat, déglu. Ñoom ay sénégalais lañu. Gënoo leen doon sénégalais, juddoo ci biir Sénégal, du ñu ay guinéen, du ñu ay malien.
Bëgguñu réew, bëgguñu réew mi de, seeni poche lañ bëgg.
Sénégal lañ juddoo, yeroo fa, yor Waaw, déglu Babacar.
Barke Serigne Daa Mouhamed, bëgguñu réew mi.
Barki Yàlla, Babacar, bëgguñu réew.
Waaw, mais Babacar, déglu. Ñoom dañoo yor passeport comme yow, doon sénégalais comme yow, dajaloo ne ñoom dañuy dajale xaalis pour ñaanal Sénégal, seen xaalis su bopp ñu koy dajale. Waaw, léegi yéen loolu ban problème ngeen ci mën a am?
Kon léegi nañ bañ a ñëw di taal nañ. Waa wuy ma, loolu bu amee, déglu ma, ATM, xam nga nan la waroon demee? Mooy ñoom ci seen bopp ñu dajaloo doon 50 personnes, woote ci génn kër, dajaloo fa réunion, kenn ku nekk indi sa xam-xam, yor seeni kurus ak li ñu am, ñu jënd seeni fruits ak seeni bagage ak li ñu war a rey, ñu def ko ci suuf te ñaan Yàlla coupe bi mën. Kon léegi nan ngay demee taal sa live bi ñu bëgg ne jox leen ma? ATM Fii ay xale nekkuñ fi.
Dëgg la de. Dëgg la.
Ngir Yàlla war a suule, ay xale nekkuñu fi, ATM.
Bàyyi leen bàyyi leen sëriñ si, ñoom dajaloo nañu.
Bu ñu Ma ne la bu ñu yàpp laa la wax, fii ay xale nekkuñ fi, ATM, bu ñu yàpp, ay responsabilité fi nekk, bu ñu yàpp.
Waaye ñi fa nekk sax dañ dul ay sëriñ, ay courtier lañ. Ñi fa nekk duñu ay sëriñ.
Yow ñan ñoo fa nekk?
Ay courtier rek a fa ne.
Ñan ñoo fa nekk?
Am seen influenceur mu leen di waxal, di leen dajaleel, ñuy nax ñenn ci Sénégalais yi.
Ñan ñoo fa nekk? Pourtant seen badam yi ngay gis nii, da ngeen koo xeeb nii, mais seen bada kenn gënu koo doon sëriñ.
Kenn xeebu ko de. Sëñ Bada sëñ Bada xeebuñu ko de.
Seen bada bi mu tëlli si TikTok bi Doomu caat, déglu ma. Seen bada bi mu tëlli si TikTok bi, maa ko njëkk a jël dugal ko ci rajo international États-Unis, muy seet ba sénégalais yi ba bu ma jógee si rajo bi dañ ma doon laaj naa ma sëñ boobu kan la, ma ku nekk naa ma dafa aay te mi ngi nii toog.
Badaa ngi nii, waa léegi badaa ngi nii, jël na yoonu boppam, bàyyi na sëriñ sa, yaa ngi nii ba nga rajo ba nekk di yëkkati carton. Yow badaa ngi nii bàyyi na yoonu sëriñ bi, jël na beneen yoonu boppam, yaa ngi nii bàyyi nga bàyyi nga bàyyi nga rajo ba yëkkati carton fi mu toll nii moom ngay def.
Mais yow sëñ Bada mi mais yow Babacar, sëñ Bada mi toog, sëñ Bada mi toog ak sëriñ si dajaloo foofu, sëñ Bada mënu la ànd ak ñooñu.
Barki Yàlla, sëñ Badaa ngi nii, sëñ Bada nekkatu ci affaire sëriñ, mi ngi ci boppam di yor njabootam.
Ok, damaa weex donc rek, lu ñëw ñu laax ma ci.
Mais sëñ Bada
Ma ni sëñ Badaa ngi nii, mi ngi ci boppam, mi ngi nekk ci ak njabootam. Yow yaa ngi nii la nga doon def ba nga ko.
Sëñ Bada dafa ñaanaloo tur ku nekk rek, mais sëriñ la ba léegi, ay VIP lay ñaanal.
Non, kenn waxul du sëriñ, mais bokkul ak ñële. Ñee moom duñu ay sëriñ, ay trian lañ.
Moo leen di ñaanal nga naan la sëñ Bada mi borom xam-xam la de. Yéen xam gis xam ngeen fi ngeen di wax. Dafa nekkatu comme sëriñ yi nii muy defee nan te la ko defee. Te moom ay kilifa léegi lay ñaanal. Sëñ Bada du ñaanal ku yor ay 5000 ak 10 500 000, ay borom million lay ñaanal.
Waaye
Man de ATM, man Saalum laa jóge, Saalum laa jóge, xam naa lan mooy sëriñ bu baax.
Bada mi
Fa la sëriñ wëlee, fa la sëriñ wëlee ñaay bu dee wàllu sëriñ dong.
Nga yaakaar sëñ Bada dafa jékki-jékki rek dem Maroc nii? Sëñ Bada est-ce que bokkul sax si sëriñ ñun daggal billet pour mu dem Maroc pour jàppale Sénégal?
Bàyyil Bada mu toog ci ruqam jàpp boppam.
Waaw, dëgg dëgg, man kay maa ngi toog sama ruq.
Mais
Bàyyil Bada mi ngi ci boppam.
Mais ATM mi, est-ce que waxul dëgg? Sëñ Bada sax, sëñ Bada daa mel ni gis naa ko si stade bi mu yor kurus gi de.
Sëñ Badaa ngi sëñ Badaa ngi
Non. Bada am na xam nga Bada am na droit ñëw ci kurus bi di jàpp suyéer yi, loolu am na ci droit.
Gis naa ko si stade bi mu yor kurus gi. Sëñ Bada daa mel ni gis naa ko si stade bi mu yor kurus gi de.
Loolu kenn fayu ko.
Babacar, sëñ Badaa ngi nii la ko seet si woon barki démb ci biir këram, doon lu ngande def ay béjjën ñuul kukk, bu dul woon xam-xam ak doon sëriñ gi mu doon sëriñ du ci
ATM da ngay dem, ATM da ngay dem ci bàmmeel de.
Du ci génn. Mi ngi nii génn na ci ba toog di kal ko di waxtaan ak yéen.
Billaay ATM bis boo dajanteeg munkir ak ma nakir, da nga xam ne li ngay wax da nga ko layoo ak ñoom. Ragalal Yàlla ci li nga ne, ittaqullaha ci ragalal Yàlla.
Man xanaa xamoo dem si sëñ Bada mu ñaanal ma moo ma gënal ma dem si sëriñ yi naan la man sëñ Bada dama ko wóolu.
Ma ni Yàlla nee na, Yàlla nee na addu'a salaamul mu'mini la wax, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara.
Benn ci li nga nekk man.
Loolu moom mooy dëgg.
Sëñ Bada ay kilifa rek lay
Beneen bi ci topp, beneen bi ci topp mooy man kaana lillahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Fii loolu moo fi dox. Fii da ngay nekk ci Yàlla, Yàlla nekkal la.
Dëgg la.
Ngay nekk suñ borom, suñ borom wuyu si la. Gis nga ñii li ñuy def kenn dàquñu ko. Billahi wallahi wa taala, ATM sëriñ si lii sëriñ du dara.
Non, man mun naa contre sëñ Bada, sëñ Bada ñu waxtaan. Sëñ Bada, xam nga yow, man mun naa contre sëriñ buy nax ay sénégalais di lekk seen xaalis ak yooyu noonu, mais ay sëriñ yu dajaloo doon sénégalais comme yow, dajale seen xaalis ne ñoom dañuy def sarax pour ñaanal Sénégal, loolu
Dajale wuñu de, dañoo ket.
Waaw, Problème mooy ñoom yoruñu dara.
Dañoo ket.
Ñi dañoo yor lu lekk.
Dañoo ket génne ay sarax yoo xam ne xamuñu ne ba xam loolu li ñu génne ci sarax mat na.
Ñi bu ñu yoroon lu lekk dinañ dajaloo di di laajte di laajte ay ay ket ak Ay ndimbal. Ñii bu ñu yoroon dinañ laaj ndimbal.
Waaw.
Dama lay laaj.
Bada, merci waay.
Ay ndimbal lañ doon laaj de.
Ah, doon laaj ndimbal.
Waaw.
Te man Bada seetaan naa sa benn vidéo boo xam daa mel ni benn audio dafa filtré ba génn.
Audio yaa ngi nii. Audio yi dafa bëri, dama amagul temps rek, daa am lu may xaar rek, mais sëriñ si ñoom ñëpp laa fiy teg téegal seen ndey.
Non, dafa génn.
Man dama leen a faale. Man seen menaces yooyu ñu def, man dama leen a faale.
Mais léegi léegi seen live léegi léegi seen live bi nee nañ Léegi léegi seen live bi xam naa ñun
Ay diw boobu moytuwut rek da ngay nangam ak day nangam. Ñoom ñëpp laa fiy teg toxaan seen ndey benn par benn.
Sëñ Bada yow yan audio la?
gars yi la ñuy gaaruwaale Nee nañ am na ay influenceurs yoo xam ne dañoo jot ay audio
Xam nga sëñ Bada
Man déglu naa ay Bada mii, déglu naa mu teg ay audio yoo xam daa filtré ci biir groupe
génne ko.
Mais sëñ Bada, sëñ Bada, leeralal fii. Yàlla xam na ni sëñ Bada gëj naa koo dégg. Billaahi yónnee ma ko audio.
Barki Seydina Muhammad am na audio yu filtré.
Non, audio yi lépp a ngi fi, lépp laa yor audio yi ci kër seen groupe WhatsApp ban yoroon.
Moo tax yow yow topp Topp loo Bada, ñun ñooy topp Bada, ñun xam nañ li xew.
Maa lan doon waxtaane lépp, dara ump ma ci.
Da nga ko yor appel bi ñu doon def tey.
Gars yi daal seen dara ump ma boo bëggee dégg dëgg.
Bada daal li ma la mën a xamal mooy daal am na audio yu filtré ba mi ngi ak moom. Man déglu naa quelques audio.
Waaw, maa la wax loolu. Waaw.
Ñoom daal nee nañ nee nañ léegi bàyyi nañ ket.
Man loolu leer na ma man mii.
Nee nañ léegi bàyyi nañ ket. Seen influenceur bi nee na dina génne 100 000 chaque mat. Léegi ñoom nee nañ léegi dañuy dajale seen xaalis di ñaanal Sénégal.
Sa waay, ma wax la benn affaire. Ah, ji nga football bu amee, football bu amee, ah, xam nga nan ngay def? Football bu amee, xam nga nan ngay def? Adatal Sénégal, adat joueurs yi, xam ban moo porté li ci nekk, nga def ko ci moom, génnee sarax bi, jàpp dem ñu ngeen toog di football. Loolu mooy football.
Jeex na.
Ñaanal football yi waay waay, ñun ni dégg la ma wax, ñun dañoo xam Barke alquran, jaayee la mu sama bopp de.
jaayaale boppam, dégg nga ko.
Man dama la ñun ay saalum saalum lañ xam nan la ñuy porté équipe. Eh, man ku ma fi def demande di ma daaj numéro, barke alquran du ma la ko jox.
Mais Babacar, yow dinaa la jox sama équipe nawetaan bi nga gérer ko de.
Dégg nga ko ni muy jaayee boppam, sëñ Bada, dégg nga ko.
Yow sëñ Bada mi xam na ne man nekkuma sëriñ, man mënoo maa jaxase ak sëñ Bada mi.
Babacar, naa la jox sama équipe nawetaan bi nga gérer
Bada mi man ak moom Instagram ba léegi xaw ma ko ma mën a jaxase ak Bada waa TikTok bii.
Lay wut de.
Ndeysaan.
Yow ma ne man Bada mi mos man ak moom Instagram ba léegi.
Nga xool si joueur yi nga adap di wut di wut
Man Waaw. Dama lay jox li nga xamante nii ni loolu mooy ñaan, loolu mooy ñaan équipe. Équipe boo ko bëggee ñaanal, da ngay adat Sénégal, xam chiffre yi, adat joueur yi, xam ban joueur boo xamante ni moo porté équipe bi, te bu duggee ci biir terrain bi ndam day am. Équipe joueur boobu ngay xool, nga génne ko saraxam, mu validé wu, nga max bi démarré, jeex na.
Mais mën nga ñu adabal nii wax.
Non, man adatuma kenn, adatuma kenn. Waaye dama lay wax lii porté équipe laa lay wax man ci terrain. Barke alquran karim, sëriñ si man dëgg-dëgg li may wax nii buñ ko defoon, billaay wallaay, chaque jour Sénégal am ndam. Barke alquran karim.
Mais Babacar, yow naa la jox sama équipe nawetaan bi.
Babacar, yow loolu mën nga ko.
Man lijjantiwu ma xam mën naa ko am déet, man doo ma dugal. Man dama toog fii kenn du ma woo.
Babacar kilifa la. Babacar kilifa la de.
Wala ATM yow njaareem nga jaar. Sëñ Saliou, li ma lay wax nii am na ñu nekk xel kom.
Waaw.
Li ma la wax nii, ah, barke alquran, demal ci am ñoo xam ne xam nga leen yow, ñu ngi biir xel kom am te am nañ kurus. Demal nga leen ku tudd Babacar nee na Sénégal lañu adat équipe bi, xool ku nekk ci biir équipe bi, joueurs yu mag yi ñu adat leen, xool kan moo ci yor wërsëg bi, ñu xool saraxam, génnee ko, nga xool.
Mais sëñ Babacar, yow loolu noo koy mënee pare Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, jàppale woo leen?
Man damaa ñaanul de supporter sol moyen daal ak yuuxu mën naa ko.
Ñaanal ma kenn.
Mais sëñ Bada jar nañu dajale sax fay ko moom mu adab.
Déglu ma wax la, xam nga sarax yi lan la? Ay orange ak ay pomme dong ñoo nekk saraxu Sénégal, fruit képp, du ay million, du ay rend, du dara. Billaay wallahi barke alquraan karim Saraxu équipe bi, billaay wallahi taalaay, saraxu équipe bi demul ci ay fruit, billaay wallahi, ci fruit kese la jëm.
Ah sa waay, sa waay, sa waay, bu yàggee ñu jox la équipe bi.
Képp ku fi toog ne saraxu équipe bi ay nag laa ki xar wala lii lañ war a def, day fen.
Nga ne saraxu équipe bi lan la, sëñ Babacar?
Sénégal saraxam fruit la képp.
Fruit.
Ay pomme ak ay orange, mandarine, boo ko saraxee Sénégal mën naa am ndam. Ay saraxam fruit la.
Waaye Babacar, mbaa da ngaa bëgg a jël place Serigne si, Serigne si Moo leen classé mooy dañoo mën a duul de.
Non, man jël ma balaa.
Xam nga ku dàq duul sa morom moom nga ne kii la. Da ngay gis ku ñëw ne la mbir mi ay nag kese la, noo yàpp ku la ci wax nangam.
Billaay wallaay taalaay, saraxu Sénégal ku wax ne ay nag la day fen. Billaay wallaay, du nag, du ginaar, du naat, du dara. Saraxu Sénégal fruit la.
Lan la yow?
Yow gars yi seen live bi léegi ma dégg ñu naan sarax yi daa diis.
Barki Serigne Babacar, sarax yi fruit la ATM, billaay wallaay wa taalaay, saraxu Sénégal fruit la.
Doomu caat, dimbali ñu de, dafa am ñuy bind sarax si ngir Yàlla, may ñu tuuti rek. Sëñ Babacar, waxal sarax si ñu bind ko.
Man xam naa ne danga maa bëgg a yóbbu, du ma ko def. ATM, man say ron laa yoroo, maag yow nekkoon nañ Instagram.
Sëñ Babacar, sarax si ñu bind ko ngir Yàlla.
ATM, moo xoolee li gën a gàtt.
Waaw.
Xëy na terrain yu mag yi nii, bu match bi jeexee mënoo wut ay mbuusu ndox di ko def ci ay camp. Waaye gis nga joueurs yi sénégalais yi.
Waaw.
11 personnes yi, 11 personnes yi. Su fekkoon dañu fubalee fu am suuf nii, kenn ku nekk toog nii jàkkaarloo terrain bi. Ñoom ñëpp ñu ransaloo nii, kenn ku nekk jàppante loxo nii, ñu ransaloo camp yi, góol bi jël benn loxo càmmoñam bi teg ko ci camp bi, keneen ki jël dernier joueur bi jël benn loxo càmm teg ko, jàppante loxo, kenn ku nekk tibb suuf. Jàng xul wallaahu axad, jël ko ci ginnaaw camp yi ba match bi 45 minutes yi bal foofu dafa dugg. Wante bu jeexee faaw nga jël ndox jàngaat ci, doo ko sutti ci ndox mi, te loolu amul ci équipe bi mag yi. Loolu moo tax képp kuy jouer nawetaan defal.
Mais yow sa nawetaanu koñ mbaa toj nga ko rek.
Barke alquran, ñun suñu nawetaan ñun.
Mais léegi sëñ Babacar, man li ma gën a intéressé mooy sarax.
Gars yi li ngeen wax daa yomb de yéen ñii.
Non, ATM.
Ñi naan ay jëndal nag ak ñi naan defalal ay beñeek yooyu noonu, yow saraxu Sénégal lan la?
Barke alquraan karim, saraxu Sénégal fur wi la. Sénégal ATM, yow jàng adatal Sénégal ñaata la? Waxal Sénégal nga adat ko nga xool ñaata la.
Sénégal Xanaa Maroc kon moom xanaa maami fruit lay doon, ndax Sénégal moom amul sax fruit di fruit, ñun bàyyi ñu sax fruit di.
Non, Sénégal fur wi la, non, loolu.
Boo ne woon Sénégal sarax si gerte la wala madd sax ma ne.
Bada comprendre fi may wax de, adat bi laa wax. Boo ko adatee adat, xam nga Bada tey jii mën nga ni Maroc tey jii adatal Maroc borok nga xam ñaata la.
Ba nga ne ko boo ne woon Sénégal sarax si lan la?
Gerte. Bada moo gën a ko.
Nee na ko gerte la wala madd.
Sëñ Babacar, damaa xam ne sëñ Babacar moom daa mel ni ah. Weddi ma ko wax dëgg Yàlla, xam-xam li muy wax nii, maam li muy wax nii dëgg la de, li muy wax nii dëgg la de. Maam boo defee lii, def lii, def lii, mais problème bi aneka ñi koy def, ñi koy def.
Xanaa xamoo sëñ Babacar Mën a ñaan sëñ Babacar.
Non. Sénégal Bada, Sénégal boo ko adatoon tey jii Bada, boo ni woon cëpp tey jii Bada, bi nga ñëwee Maroc noonu, xam nga Maroc tey jii nii boo ko adatoon mën na laa jox 413 wala 313 wala 445. Soo fa wàccoon nga di ko téye bu turu Yàlla boo xamante ni ki koy sikkar bu ko sikkarul yow léegi tey nga lijjanti ko Maroc. Waaw, mais may wax Bada xam na ci dara.
Mais yéen sëñ Babacar mii, ku mel ni sëñ Babacar lañ war a jël na di leen yóbbu.
Man ko ma yóbbu Maroc duma dem, bàyyi ma sama Angleterre gii dema fenn.
Ku mel ni sëñ Babacar mii lañu war di jël di ko daggal bii di ko yóbbu sëñ Bada.
Dema fenn, sëriñ si xamuñu duul laa la wax, dara xamuñu ko.
Sëñ Babacar jël naa ko sama live, benn nit ñëw ba sama kaw live di ko seedeel mën ñaanam ne da koo jàppale xaw ma ci lan ak lan.
Ah, te yow dimbali ma ngir Yàlla wa rasuuli, man mënuma ñaan booy.
Mais sëñ Babacar doomi daara la.
Non, doomi daara la.
Babacar kat bu mënta ñaan, bu fekkee ne mënul dara ak dara nga loolu mënta nekk sax nga wax dëgg Yàlla ndax.
Barke Yàlla xaw ma dara, xaw ma ko.
nit ki moom Nit ki moom ci li nga nekk ba màgg ci, judd ci, nàmp ci, màgg ci, kooku moom wax dëgg Yàlla boo ci mënta def wala nga mën cee dindi moom daa fekk bokkoo ci.
Li mu wax nii sax moo gën a Adab Sénégal adab
Sëñ Babacar nag ci la bokk.
Yàlla xam na ne ATM li ma lay wax nii wool man, xam nga dama laa jox firnde, dama ne la wool nit laa la wax koo xam ne yow am nga ci moom yaakaar, am na kurus, nga ne ko damaa bëgg nga adatal ma Sénégal, boo paree nga adatal ma équipe bu Sénégal, équipe nationale bu Sénégal nga
Maa xam ne waa Tiwaawan ak waa Saalum kenn dàqu leen kurus.
Mais yow sëñ Babacar, man xam naa ni man
Tiwaawan ak Saalum kenn dàqu leen kurus.
Saalum de waaw, loolu moom kurus moom
yow adab
Xam-xam pur et dur moo fa nekk. Xam-xam pur et dur.
Ah loo ATM nga ni?
Ma ne am naa yaqin ni yow adab nga Sénégal ba pare, adab nga joueur. Yow léegi yow boo tey boo ma doon wax adab bi na ñaata la toll pour ñi ko xam ne ñu ngi seetaan dégg ko, bu ñu mënee génne fruits yi toll noonu ñu génne ko, loo may wax?
Ban fruit yu toll noonu? Man mënu ma la ca xam nga Sénégal tey jii Mali lay fubalal.
Waaw.
Sénégal Mali ngay jël nga composé ko rek, nga xool fan la poids bi gën a peese woo, nga génne sarax yi toog jàpp sa bopp.
Ah, kon du aajowoo nga dem
Bii di ñëw nii, match bii di ñëw nii du daj dara. Xoolal Sénégal Mali, nga peese, nga adat Sénégal adat Mali, xool poids bi fan la ci gën a peese woo, nga génneel ko sarax toog jàpp sa bopp.
Mais sëñ Babacar, loolu doo ñu ko defal.
Loolu kese la. Ban def man defuma dara ndax man ñaanuma, man seetaan laa man ak yuuxu.
Léegi yow sëñ Babacar, léegi yow ñun ñaata lañuy dajale jox la ko pour nga defal ñu ko ngir Yàlla?
Barki Yàlla man defuma dara. Dama ne sëriñu Sénégal yii laa la wax, ku ci man dëgg-dëgg laa la wax, yor kurus man na adat Mali adat Sénégal, xam poids bi fan la gën a peese woo, mu génne koy fur wi.
Kon seen Sénégal kon fi mu nekk nii ay xar ki béy.
Waaye ñaanal équipe, waaye yow loolu lépp ay duul la, ay nag ak ay xar ki béy, ku ko fi wax day duul. Man maa ko wax, man Babacar. Ay naat ak xar ak béy ay beñe dugub bi leen, beñe dugub mel ni ku toog bu dugub ji, dugub Sénégal day doog a ñor.
dégg nii yëpp kon Kon Sénégal fi mu nekk nii fur bi kese leen di génneloo.
Barke alqur'aani karim, Sénégal Mali da nga koy adat doo nga xam poids bi fi mu gën a peese woo, génne koy fur wi, jeex na tàkk.
Maanaam bu adab bi tollee ci 500 500 fruits ngay génnee.
Non, poids bi poids peese wu bi ci ñoom ñaar seen diggante, xam nga équipe bi mën naa peese poids idi dëkk bi, ñoom ñaar seen équipe bi ngay peese wu.
Oh, xam-xam feeñ na tey. C'est
Nga xool ko doo nga dem génne ay fruits.
Mais sëñ Babacar nag, Sénégal ñun ñëpp a ko bëgg nag. Li nga xam ni yëpp boo ñu waxoon saraxi, boo ko adapté wax ñu saraxi.
Bàyyi ma, man nekkuma sëriñ. Xanaa leen gën a teel.
Jàpp si rek. Jàpp si rek.
Nekkuma sëriñ. Man damaa xam nu ñu adatee.
Coupe bi soxla nañ ko de. Ah, damaa xam ne que li ngay wax nii moo gën a leer li ñee di wax de, ñee di ket ne le.
Man daal ñaan daal mën naa ko ñaan, wax dëgg fa Yàlla ñaan mën naa ko.
Doomu caat, fi may wax ak yow nii, fi may wax ak yow nii, am na ku ma bind léegi ne ma sëñ Babacar mii moom ay waajur ay nijaayam ak ñëpp dañoo mën a ñaan.
Barki Yàlla ATM da lay tooñ. Wóor na Yàlla ATM lu la wax
ay
Non, dëgg la de.
Bind na ma ko Nee na ma si famille ñaankat la juddoo, nee na ma sëñ Babacar li
Dëgg la de.
Barki Yàlla lim lay wax amul mbokk ma xam. Man daal ñaan laa man tey, même Mali biñ tegee ñee, biñ tegee seen bal bi dong jàkkaarloo Mali, ñaan laa doon def kase, Yàlla bu bal bi dugg, Yàlla bu bal bi dugg, ñaan daal laa man ñaan.
Ñaata bal nga ñaanoon?
Non, ñaan non, ñaan nii rek damay ñaan bu ñuy tegee rek ma ne Yàlla bal bi dugg, bi ñuy tegee ma ne Yàlla nañ dugal, loolu ñaan
Mais yow ñaata yoon nga ñaan? Bu dee ñetti yoon moom ma xam ne moom.
Non, ñaan laa la wax, comprendre xam nga Yàlla ne na addu'a salaamul mu'min la wax, gémmiñ nga am barke, Yàlla moo xam. Tey ji ATM mën naa toog nii Sénégal équipe bee teg penalty, ATM ni Yàlla bu mu dugg, mu bañ a dugg, nga toog ni Yàlla na bal bi dugg, mu dugg. Loolu Yàlla suñu borom moo lay barkeelal sa gémmiñ dong, mën na cee tombe.
Mais
Ndax gisoo góol bi doon góolu noonu, am na baat yi mu doon jàng noonu di ko tifli côté gauche, côté droite, gisoo ko?
Waaw.
Góol bi doon góolu, gisoo ko? Am na baat yu mu doon jàng bu tiflee côté gauche, tifli côté droite, doo ko gis.
Ak côté càmmoñ bi, waaw.
Góolu kan la?
Loolu tamit dañ ko koo jàngal, dañ ko koo kii rek.
Mais seen Babacar, am na benn sëriñ bu mu bind léegi nii, nee na ma Sénégal bii di ñëw dañ koy dóor.
Kooku moom day fen ndax xamul lu mu réeree bii.
Ah.
Ak xamul suba da nga ku mën a xamul lu mu doom moom.
Yow loo gis
Match bii di ñëw ndax nañ xaar xanaa bala ngaa xam dara, xaar ba sëriñ bi da laa waroon wax ban jour la ba pare. Est-ce que wax na la jour match bi kañ la?
Non, waxu ko de, bindu ko de.
Waaw, léegi nit ko xamul jour match bi kañ la, nan nga mën a xamee ne Sénégal dañ koy dóor?
Ah waay, xam-xam feeñ na tey. Oh.
Dëgg la de.
Doomu caat, tey xam-xam feeñ na.
Dëgg la de, barki Yàlla. Dëgg la.
Sëriñ bi mënagul laa wax match bi kañ la, bëgg a xam kañ lañ koy
Non, yéen sëñ Babacar mii, ku ci jàpp Sénégal jël coupe Sëñ Babacar mii, ku ci jàpp Sénégal jël coupe bi.
Man kenn jàpp ma de ba nga
Li muy wax nii moo gën a leer li ñee di ket di wax fuuf. Li muy wax nii dama ko dégg de.
Match bi incha Allah kañ la? Mardi ah.
Ah, ba daa ngi nii xamul match bi kañ la, sëriñ bee bëgg a xam kii gañe.
Ah, kay moom a jaaxal. Mardi bi kañ la? Match bi kañ la?
Wa ni'mal wakiil, kii nee na la 9 la.
Le 9.
Xamaguma kañ la.
Non, xaaral, match bi kañ la? Vendredi.
Kii bind na la 9.
Match bi kañ la? Vendredi.
Mardi la.
Le 9, kii bind na le 9.
Kii nee na le 9.
Waaw, match bi mardi, bu fekkee le 9 la, le 9 17 heures.
Waaw, 17 heures.
Waaw, kooku chiffre 9 baax na, nañ adat chiffre 9 ñu xool buñ ko wàññee ñu xool ñaata lay mujjee.
Waaw, adab munoo ko adab xool.
Kon match bi yéen vendredi la wala?
Chiffre match bi li muy tombanteel dafa am solo sax, dafa tombé chiffre 9 tombanteeg 17 heures bu ker gi di sedd.
Waaw.
Waa léegi
Te Sénégal fi la jant bi di mujjee.
Waa adab ko léegi.
Adatuma de.
Xanaa xamoo Fernando mi ngay gis si suuf nii, sëñ Babacar, Fernando bi ngay gis suuf nii. Fernando mi ngay gis suuf nii, xanaa xam-xam di.
ATM bal jayaate. Ok, borom Espagne, merci beaucoup. La kii la neuf la, merci. Dama ni match bi Match bi mi ngi am.
kii sëñ Babacar. Sëñ Babacar, Fernando mi ngi gis suuf nii, ni xool kenn dàqu koo ñaan. Wàllum xam-xam yii, seet yi di sëriñ bi di def nii, di ko wax nii. Fernando lu mu la wax, lu mu la wax du dañ.
Baal Fernando mu toog jàpp
moom laa woo laaj ko sarax si.
Non, ATM nag match bi am na solo de ndax match bi mi ngi tàmbali 4 heures Sénégal, 17 heures Maroc.
Non, sëñ Babacar mii daal ku ci jàpp. Waaw.
Match bi bu fekkee jël nañ ko chiffre 9 bi daal, buñ ko wàccee dinañ xam lan lañ war a def.
Ah, bisimilah, na ngeen def?
Kenn dàq ko ñaan, mi ngi noonu, sëñ Fernando mi noonu.
Waaw, ATM, da nga bëggoon ma xoolal la.
Fernando jàmm ma ngir Yàlla.
Xoolal ma.
Waaw, jox ma sa turu yaay ak sa turu papa.
Mu Mbène ak Modou Mbaye.
Waaw, ñaata at nga am?
Maa ngi ci 30 ans.
30 ans, xaaral ma xool ko.
Fernando mi ngi may rey.
Sëñ bi déglu seen ñu déglu waay, ma waxal ko seet.
Tëj micro yi.
Adem, yaa ngi may dégg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg sëñ bi, maa ngi lay dégg bu baax kay, macha Allah.
Adem, sa naqar ak lay dëddu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Adem, waaju gàtt guddi guddoom bi danga koo xama?
Ah yii, sëñ bi yow, waaw, xam naa ko.
Waa ji mi ngi say tànk de.
Ah.
Waaw, mi ngi say tànk.
Sëñ Bada la, dafa maa teg bët.
Mi ngi say tànk de. Adem, daa am ko doon jëflantool wàllum xaalis.
Waaw, sëñ Babacar.
Da lay wor de, da koy lekk de.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Jërëjëf.
Da am ci loo nekk ci wàllum tabax.
Waaw, maa ngi tabax nag fi mu nekk nii moom, maa ngi tabax metti.
Génn ci ay ñaan, lu ko may dina am coow lu la topp lu rëy.
Ay sëñ bi, loolu ban ñaan laa ciy génne?
Ah, da ngay génne juróom-ñaari ginaar. Nga sarax ko ay xale yu ndaw.
Ay xale yu ndaw, mënuma ko jox sëñ Bada.
Ah, bu la neexee nga sarax ko sëñ Bada.
Non, est-ce que doo ko jox sëñ bi? Est-ce que doo ko jox sëñ bi? Est-ce que doo ko jox sëñ bi ci ATM?
Wala ma jox la ko sëñ bi, yow mën naa la jox ginaar yi sëñ bi.
Ah waaw, moo ma ko joxe, mën naa koo génne fii.
Waaw kay, ci ndongo yi, xam naa ndongo yi la koy jox.
Waaw, ma jox ko ndongo yi.
Juróom-ñaari ginaar rek lu mën a nekk sëñ bi.
Waaw, juróom-ñaari ginaar ngay génne sarax. Boole ci nga togg, nga rey nag bu weex.
Ah.
Mu amul lu ñuul, nag bu weex tàll nga rey ko.
Benn melo.
Waaw, nga jël ko def ko bu nekk 2 kilo, nga sarax ko ay nit, ay doomi aadama.
Waaye man sëñ fii ma nekk nii mënu ma koo génnee fii ma nekk nii ay tubaab rek ñoo fi nekk.
Waaw, ba tey mën nga ma koo jox ma génne ko, ndax fii moom am na nag te bari na ay xale, mën naa koo saraxe fii.
Nag
ak a ragal Yàlla.
Nag bi boo ko boolee ak sarax bi yëpp 500 000 la.
Ah ma sëñ bi, dinaa la ko yónnee léegi incha Allah.
ATM, sëñ bi aay na de, sëñ bi du laaj fay sax, sëñ bi laajul fay ba tey de.
Waaw, daloon na ma sëñ bi, waaye tane naa de.
Ah, tane nga. Ah, kon loolu na nga jàpp ne liggéey la bu wàcc yow. Léegi daal li ma la seetal lépp ba gis ko daal mooy da ngay yónnee foofu 900 000 rek. Bu ko defee am na ñaari ndomba yu ma lay defal yoo xam ne da nga koy takk, moo lay aar ci liggéey bi nga xam ne def nañ la ko.
Waaw, man sëñ Sëñ bi man du ma takk de.
Tey laaju ko la fay gi de. Loolu lépp say sarax la, loolu lépp say sarax la.
Boole na ci fay gi mooy 400 000 yi.
Waaw, fay gi mooy 400 000, boo ko boolee lépp muy 900 000. Bu ko defee nga yónnee ko, boo ko yónnee rek incha Allah dinañ la liggéeyal mu neexee Yàlla. Ndax man ñi ma mës a jëflanteel ñëpp, ñi nekk Amérique googu, nekk Angleterre ba Espagne, ñëpp képp ku ma ci mës a jëflanteel gis nga sa bopp. Waaw.
Keroog bi may takk soxna ba ma la ko waxee.
Sëñ bi mooy ñaanal Pape Matar, mooy ñaanal Pape Matar de.
Waaw, man ñaanal ñooñu ñëpp, ñaanal man Macky Sall ci boppam bi muy génn réew mi, man maa ko ñaanal mu gaaw génn réew mi.
Moo ko ñaanal ci jàmm ak salaam.
Waaw. Ñun lii dañ koo fekk suñuy maam doon ko def. Ñu doon ko ci suñuy maam.
Ndomba yee ma jaaxal.
Mame Mbaye Niang moom lu ko génnee réew mi, dégg naa sa loxo génn si de.
Ndomba yee ma jaaxal de, ndomba yi. Waa ji ñu joxoon ndomba dorog gi, police bi di ko dàq ba jàpp ci ndomba ak dorog gi, xëcc ko ba mu ñëw.
Ma ne ko sëñ bi, Mame Mbaye Niang moom dégg naa yaa ko génnee réew mi de, Mame Mbaye Niang.
Daa am ñu ma fayoon ne ma liggéey ko ñu pour mu génn réew mi, ma liggéey ko mu génn réew mi.
Waaw, dëgg la de, moo ci mën de, kii moo ci mën de.
Waaw.
Man kay ndomba yee ma ci jaaxal ndax waa ji daa dem jox sëriñ bi daa dem jox sëriñ bi un million.
Mais sëñ bi, mën nga defar ndomba yoo xam ne doo dugg kaso.
Ma ne la ndomba yoo xam ne man damay defar ndomba yoo xam ne boo ko takkee doo dugg kaso. Boo ko takkee tey, bu nit bu coow amoon tey fii nii ci laay fu sëñ Bare bii, bu fi coow amoon kenn du la ci tudd.
Sëñ ba Moom laa bëgg nga defaral ma ko de, sëñ Baara Ndiaye defaroon na ma mais baaxul.
Waaw. Man damay defar ndomba goo wee yu sëñ Baara Jaay yooyu daa baax, bu baaxoon moom dana dugg kaso moom.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw.
Borom def gis du dara.
Deful dara, kenn gisul dara.
Defaloon na ma de, waaye man moom bañ ko dugalee kaso laa tekki sànni, ndax moom dafa ne woon ku ko takk doo dugg kaso.
Kaso nee na dugg woon kaso.
Loolu jotewuñ dara na nit ki mën ngaa yor ndomba kaso ba pare nga war a dem kaso, jotewuñ dara.
Ah.
Babacar. Babacar Sëñ Bara Ndiaye nee na moom nekku woon kaso
Mën naa ne.
Ah waaw.
De.
Yonent Yàlla Yuusufa amoon na xam-xam boo xam ne dem kaso te bi mu waree dem kaso Yàlla da ko faa yóbbu mu tëdd fa duusaane.
Waaye ATM kooku bu nekk doon kaso dina jéem a toog foofu ne day xaru ca biir kaso ba naan day def grève de la faim.
Moo ma jaaxal kay. Moo ma jaaxal kay, sëñ bi moom de nee na nekku woon kaso.
Kaso ba dugg na fa xalwa, kaso ba dugg na fa xalwa ñetti yoon te nee na kaso bee gënaloon ndax da doon mën kurus normal, sori woon na jeeg bi.
Waa sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa sëñ bi, li nga ma seetal leer na nañ nañ.
Jërëjëf.
Kii ah, maaleykum salaam.
Est-ce que xam nga ne Donald Trump maa ko doon ñaanal?
Kat Fernando yaa ngi sori de.
Ñaanal nga ko naqari deret sëñ bi.
Waaw, comme sëriñ ñi dañuy dul rek, ma dàq leen a dul. Donald Trump de maa ko doon ñaanal.
Mbaa ne dem bi mu jëli président si la kii bi yaa ko yónni woon démb ci guddi yaa déclaré.
Ba mu koy jëli maa ko defal ay listixaar ne ko jël ko bisub alxames. Maa ko defal listixaar ne ko jël ko Bisub jël ko bisub àjjuma, mu dem jëli ko bisub àjjuma.
Ci guddi 3 heures du matin.
Man maa defal loolu lépp, maa ko def ñaan yooyu yëpp.
Fernando rey na ma quoi.
ATM.
Ah, nii de la sëriñ yi di duulee.
Waaw Boukale, maa ngi ziar naka
Nii de la ñuy duulee.
ATM.
Waaw Bukale naka mo.
Waaw Boukale.
ATM nañu wax dëgg. Sànq ATM, sànq seetaan nga sama live. Fadam kenn saaga wu ko. Gis naa ko muy victimisé wu naan dañ maa saaga, ay dañoo wax ay Fédération.
Bouclé waaw. Bouclé, yow loo joteeg Fadam?
Non.
Ah Bukale Fadam dara doon laay fal.
Fadam daal menacé na ma, nee na lu ma gis man laa mais man.
Waaye yow bu doon loolu kon du dem di wayaane ñu di ko jox xaalis muy toog muy dox na jóge fële.
Waa léegi Léegi man sëñ Babacar xam nga laaj Kii président kii fédération, xam lu ma jotee ak moom.
Yàlla leen ëpp doole waaw.
Waaw.
Damaa xam gars yi ni ñuy liggéeyee, loolu rek lañ jote si li ñuy si liñ nekk. Damaa xam si liñ nekk, ma bëgg mu génn ci loolu. Léegi nag ATM, yow sànq live bi yaa ngi ci woon. Fadam kenn saagawu ko, kenn waxu ko fédération da ko jox xaalis. Liñ ko wax dafa leen génnal ci li nga nekk.
Kenn saagu ko de, wax dëgg Yàlla. Génn ci li nga nekk.
Kon nag Waaw, léegi victimisé bi muy def di victimisé naan musuma wax man Sénégal
Xam nga lan moo nekk seen problème? Ñoom dañoo yaakaar ne sëriñ si ñuy invité, ah sëriñ si ñuy invité ak sëriñ si ñuy dem ak mbër yi ñuy topp, dañoo yaakaar ne am nañu gàllaaj. Gis nga fii nii ndudul Yàlla neen la.
Moom bu
Yàlla moom moo fi nekk. Man ku la tëkku di nga fii àddina boo fi nekkee, képp ku la tëkku saagaal ndeyam, mënoon la dara. Gis nga fii bu ñu mënoon dara tekki. Nit ki bu mënoon dara da ngay toog fi nga toog.
Waaye man dama lay waaye yow
Di nga boo mënoon dara da ngay toog fi nga toog say booy saa boo yeewoo am soxla.
sëñ Babacar sëñ
Oh, bul saaga
Boo lambee sa
Babacar
wuy ma Wuy ma sëñ Baaba, sëñ Babacar, xoolal.
bopp lal fekk fa xaalis. Waaw.
Bum saaga, xam nga nag ma gis nga plateforme yi daanaka ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk.
Ay man boo ma tëkkoo ci affaire sëriñ yii nii, subhaanallahi.
Dëgg la.
Plateforme yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Jarul yooyu ñëpp, jaru ko ci ay tokkoog yooyu yëpp. Gis nga tey mën nañoo bañ a bokk tey ci benn gis-gis, mën nañ see bañ a bokk.
eh Man duma saaga Fernando, man kenn musul kenn du génne.
Waaw, jarul jarul saaga.
Foofu kenn saagu fa nag, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek Yàlla moom kenn saagu fa.
Waaw, jarul saaga.
Non, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, jarul saaga, jarul dara quoi, parce que parce que yéen a bokk plateforme bi te yéen a bokk lu ngeen di yéen a bokk lu ngeen di xeex.
Non, loolu moom dëgg la. Dama koy seede.
Ëllëg ci biir tey mën ngeen a bokkaat beneen objectif boo xam ne leneen la ngeen bokk di ko defandoo.
Waaw.
Fii moom seen àdduna moom daanaka jarul rayante, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo.
Wax ne tëkkuwaate Fernando, loolu moo baaxul.
Ki jar ki jar ñi jar ñi
Sa moroomu jullit comme yow nga di ko tëkku.
Kenn saagu ko sax kii saagu.
ñi jar ñiiroo ŋaayoo moom ñenn rek la, mooy sëriñ si.
Non, bouclier moom saagaaw
ko. Awma problème ak moom quoi.
Du saaga foofu, kenn saagu ko foofu, kenn kamoo fa.
Non, Fadam mooy victimisé wu rek.
Man Bouclé ba ma ko xamee ba léegi, Bouclé bokkuñu gis-gis man ak moom de. Bokkuñu gis-gis de, wante man ba ma ko xamee boobu ba léegi laa la xamul, musuma koo gis muy saaga.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dama ko koy seede.
Bokkuñu gis-gisu Sénégal. Sénégal bokkuñu gis-gis fu ñu ànd de.
Waa léegi kii sëñ Babacar waa léegi sëñ Babacar, tey laa lay posé question bu am solo.
Maanaam ba ma ko xamee ba léegi musuma koo gis muy saaga man. Waaw.
Lan moo tax Cheikh Baye Fall bu songee Fadam wala Bada bu laay falee Fadam wala keneen ak keneen du metti Fadam, léegi lan moo tax man su ma ko laalee mu metti ko? Daa xam ne man du ma ko fenal.
Waaw, léegi Loolu noonu problème bi mooy dafa am foo xam ne du question xam de, dafa am foo xamante ni xaalis dafa am foo xamante ni, xoolal, xaaral ma wax la, dafa am foo xam ne xaalis dafay génn, am foo xam ne xaalis dafa génn, am foo xamante ni boo tuddee nit ki day évacué wu sa kaw ci rusutul yow dara ba mën a laa génneel loo xamante ni ëllëg mën nga cee am gàcc.
Non, da nga koo xam.
Wante bu melee ni yow am na yoo xam ne doo ca egg, moo tax ñu tëj, ñu tëj, ñu bàyyi ñooñu tudd la yow. Wante dama ni Sénégal yi fii nañ waxtaan, wax dëgg sa la. Ma ni équipe bi nañ ko bàyyi dem na football yi, am nañ ay joueurs yoo xamante ni ci international type la ñu football. Ñenn ñi ngi football fii Angleterre, ñenn ñi ngi football Europe, championnat Espagne, ñenn ñi ngi football. Nañ leen ñaanal Yàlla ñu door jël coupe bi ñibbisi, ñu ñaan Yàlla dem Amérique jël coupe ba ñibbisi. Loolu mooy wax ji. Ku fi toog dajaloo naan dañuy def li, dañuy def li, dañuy duul, mënuñu dara. Suñ mënoon dara, Sénégal jóge fii depuis 1960 ba léegi Sénégal avancé wul. Bu ñu sonal.
Sénégal.
Nañ ñu dimbali.
Kii nu mu tudd, kii seen Bouclé, yow loolu bu si focus, parce que man Yàlla rek moo tax may wax quoi.
Dara xamuñu ko.
Nekk nañ fa di wax, mais dégguma fa kenn ku fa saaga, te da nga te ruube rek nga doon def nag. Wax dëgg Yàlla, waxoo fa dara lu fa ay, wax dëgg Yàlla.
Non, man damaa lijjanti, dama leen lijjanti. Man suba may live at, waaye déggoo ma xanaa li ma nekk nii nit mënu ma cee génn.
Waaw, loolu moom jëlu sax nga si.
Man li ma la ciy digal moom, boucler, ah, boo amee looy waxal, ah, man sama position mooy boo amee looy waxal, wax koog sëriñ su mën a duul si di nax sénégalais yi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Bul jël maanaam Fadam, yéen ñaar yéen a far. Yéen a bokk lenn lu ngeen di def, même bu fekkee d'accord ak moom, mën nga koo woo téléphone, yaa ngi ak numéro téléphone am, mën nga koo woo ne ko ah, diw kat nangam ak nangam. Mais sëriñ yi nga xam ne ñoom ñooy duul di dem ci Fadam di ko ñaan, di ko fay, jóge foofu dem ci beneen aadamoo fay ko, dem ci keneen ak keneen ak keneen. Ñiy live fii, am na ñoo xam ne duñ live, ay boy yi def vidéo lañ. Boo demee da nga leen di gis sëriñ yooyu seen page yi ñu leen di fay. Sëriñ yi yemuñu ci yooyu rek, ñëpp la ñuy fay. Man ñooñu laa amal problème. Mais comme tey jii ñoom ku nit ku dajaloo dajale seen xaalis ne ñoom dañuy ñaanal équipe beeg, dañuy def lii, dañuy génn ay sarax, man ñooñu awma ak ñoom problème, ñooñu lijjantiwuma leen. Mais sëriñ yi nekk fii ci TikTok bii di duul chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñuy nax sénégalais yi di duul. Ñii bu ñuy wax di leem-leemal, war a ubbi seen gémmiñ gi wax normal, di leem-leemal pour bëgg rek nit ñi ne kii dafa yiw wala kii dafa raglu, dafa ñàng, wala sëriñ bii dafa ñàng, xoolal xaftaan bi, xoolal yére yi ni. Man sëriñ yooyu man lijjantiwuma leen, man ñooñu laa amal problème.
Dëgg la.
Mais comme maanaam ñi nga xam ne yéen a bokk plateforme bi, yéen a bokk lu ngeen di xeex, bés mën naa ñëw nga am tey projet boo xam ne ci wàllu influence bi ngay def la, nga soxla ci nit, nga ñëw woo ko ne ko ah, man damaa bëggoon nga jàppale ma si lii kat, am naa ci kii, ngeen ànd liggéey. Mais gis-gis peut-être bokku leen gis-gis, Mais bu tax bu ko dépassé.
Non, man kay man kay Fernandes Fernando. Non, man kay réseau yi moom Fernando.
moom itam xam naa ne du la dépassé, comprendre nga.
Man moom réseau yi moom Fernando.
mën ngeen a continuer di kii.
Man moom réseau yi moom nekkuma fi, ñëwuma fi comme ay influenceur yooyu. Dama doon wax sama gis-gis rek, nit ñi abonné di ma topp. Man sax man yaakaaruma réseau yi moom, wax dëgg Yàlla. Yooyu moom garaawul. Man moom gars yi ñu nekk moom ci réseau yi moom nekkuma ci. Dinaa wax sama xalaat, sama gis-gis ak yooyu.
Léegi Fernando, man dafa am lu ma jaaxal quoi.
Man damaa mën a influencer kenn? Man kay mënu maa influencer, du ma influenceur de.
Fernando, dafa am lu ma jaaxal quoi.
Waaw.
Man lu ma gën a métti mooy ñun ñëpp ñun ñoo bokk même benn Sénégal. Te ça veut dire que man ñun suñu problème mooy bu dara ñëwee, lan moo tax ñun mënuñoo am jàmm ba loolu jeex, ñu nekk ci leneen?
Moo ma jaaxal.
Man loolu daf may jaaxal toujours. Ñun ñëpp ñun ñoo bokk Sénégal, bokk li génn, te li génn dañoo bëgg mu ñëwaat ci dëkk bi. Te léegi ñun ñu ko séq, ñun mënuñ cee bëgg na jàmm. Kenn ku nekk ma ngay diri gi nga Fernando.
Moo ma jaaxal de.
Ji nga pingub teen, ña gën a bëri coow dañu àgg.
Daa am lu ci nekk, am na lu ci nekk de.
moom baag
Xaalis rek. xaalis Dong la ñuy jaamu.
Pingu teen.
Am na lu ci nekk de.
Fernando gis nga boo demee ci gis nga Fernando, boo demee ci pingu teen, ah, pingu teen boo fa demee, ña gën a bëri coow, ña gën a bëri coow amuñu baag.
Am na lu ci nekk.
Dëgg la de.
Pingu teen Pingu teen saa boo fa demee, ña fa gën a bëri coow amuñu baag.
Non. Non.
Am baag da ngay ñëw root ab la dem sa yoon, suñ paree ñu indil la sa baag.
Man moom
Woote dimbalante ak woote jàppalante jëru xuloo, jëru xeex. Ku ci man dara doo xeex, doo xuloo, da ngay def la ngay def te ne patt nopp mu affaire bi ñëw nga kontaan ànd ceeg Yàlla.
Fii nit ñi nekkuñu ay jaahir.
Man moom dugg naa ci appel ba. Woo nañ ma di laaj mooy maa yónnee audio, may leen man yónnee mu benn audio. Beneen
Man moo ma jaaxal man mooy ATM, yow doo sëriñ, yow doo ñaankat, doo seetkat, yow nan nga def ba dugg ci ay appelu jàmbur yow tamit?
Ñoo ma jël si de, dañ maa jël si ne ma kaay nga seede ñu. Man du ma Dañ ma ne kaay seede.
Ah seede.
Ma ñëw
Kan moo la kan moo la woo ne la kaay seede?
Ab sëriñ bu mag la bu nekk Sénégal, ku mag la, kilifa la.
Nu mu tudd, nu mu tudd? Non, wax ñu rek, ñoo wax ñu tur bi rek wala nga lilaar ñu rek ñu xam.
Fernando, bàyyi ma, bàyyi ma ay nu mu tudd ak liyaar ma, bàyyi ma. Ab sëriñ
Man nag maa ngi bëgg a jommi nag ci sëriñ si de.
Waaw, ma ñëw.
Yàlla baax na.
Taw dëgg Yàlla, ñoom lañ fa doon wax mooy dañuy dajale seen xaalis pour jàppale Sénégal, loolu lañ doon wax ñoom.
Mais sëñ Bada mii tamit reer na mbaa jóge woo ca mat ba xiif jàpp la réeroo. Ma ngay tëdd de.
Bada, est-ce que nekkul ne ba nga ko woon sànq da doon reer?
Non, fi mu toll nii kay reer naa ba suur, fi mu toll nii kay nice.
Ah.
Fi mu toll nii kay sawaay.
Reeral bu baax de.
Non, fi mu toll nii kay damaa reer ba suur. Instant bi kay nice.
Lekkal bu baax de.
Non, damaa reer ba suur.
Xam nga Fernando ATM
Mais sëñ Bada, sëñ Bada fan yee génnoon, sëñ Bada def na fi vidéo de, benn bët bi patt, mu naan xaw ma sëriñ si dañ koo liggéey xaw ma. Sëñ Bada, mbaa sëriñ yi duñ la sëfaat?
Sëñ Bada déedéet, sëñ Bada dossier bu mu laaloon lañ koy yebalal benn affaire bu toog ci kawam takk yor ay béy. Moo dossier moom la laaloon, nee na mu tëdd ci appartement am moom kese, nee na mu jékki ak benn affaire bu ñuul kukk toog ci kawam yor ay béjjën. Nee na gisul, muy xeex ak moom ba affaire bi am lu jóge ci kaw asamaan si di jëtti ko ci kawam. Non, li nga dëgg la moom.
Gis nga yow Fernando, lii moo taxoon ATM gars yi dugal ko ci appel bi, ndax bu génnaatee dem ci kii live fi mu dem bu den danañ leen mën a nekkal seen porte.
Non, mais sëñ Bada ngi nii toog, loolu la wax, wallaay duy caaxaan. Nee na affaire bi am lu jóge ci kaw asamaan si, nee na bi mu ko dégg déjjatee, nee na mënul gis. Nee na après ci la bët bi neewee, ñu yóbbu ko ci benn waay mu moccal ko.
Bada lii laa fi Quraysin, Bada lii laa fi Quraysin mi ngi fi wa amanu min xawfin rek ngay dóor juróom-ñaari yoon dem sa yoon.
Nee na bi nga ko moccalee, après mu jël deret ju bëri bu génn ci moom. Nee na deret ba sànniwu ko, dafa jël deret bi mi ngi ca kii saison anglaise bu duusam bi fa la ko teg. Nee na dina ko wane nag ci live bi ñëpp gis ko. Toog.
Bada, boo xëyee lii laa fi Quraysin wa amanu min xawfin juróom-ñaari yoon demal sa yoon.
Loo xamante ni da doon jàppale ay victime kese dafa géeje waay.
Ba dara du la ci fekk dara.
Nii dossier bi nag diis na trop, dossier bi moom diis na. Man dossier bi mu doon waa sëñ Bada, kii kan la?
Ah.
Nduru na doole de ak ay jaaro tarkaay.
Sëñ Bada tey ñu ko doon baatere ay millions lañ ko jox.
Maa la wax Loolu de.
Sëñ Bada kay fi mu toll nii moom
Femme brave yi daal.
ku soxla xaalis mën na laa yónnee, ay millions lañ ko jox.
Ah ay millions.
Man kay war na maa dugalal dara.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yàgg ngeen de yéen ñaar trop.
Tey yónnee nañ ko xaalis bu bari lañ ko jox de tey moom, wax dëgg fa Yàlla moom.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Bada moom tey moom sant Yàlla.
Dëgg la de. Waaw.
Sëñ Bada, naa la yónnee sama wéef.
Dëgg la de.
Ki mooy Diva Saliou.
Waaw.
Ah.
Mais mbaa bokkut ak bu bokkut ak ki ki encaissé natt, bokkut ak ki encaissé natt jàmbur yi daw de.
Mooy Diva Saliou, maa la wax loolu.
Ah, boo ko tax boobu noonu.
Waaw, man kay am na kuñ may kalaame rek daa encaissé natt jàmbur yi daw.
Non, bokkul ak moom.
Ah, ab Diva Saliou la tamit kooku.
Kooku mooy Linguère, kooku mooy Linguère Saliou.
Non, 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 non.
Kooku mooy Linguère Saliou.
Ah, Linguère Saliou.
Ah, ba daa tudd tur bi de, ba daa tudd tur man turam.
Dawul coow sëñ Bada, barki Yàlla dawul coow kii.
Linguère Saliou la. Temps yi nag daa bëri temps yi ñu wàcc de, ñu seen bës fay de, daa bëri ñoo xam te nii dañoo fay de.
Mais
Xoolal jaaykat bu perte bi rek.
Ay waay.
Man jaaykat.
Jaaykat bu perte bi kenn déggatu ko.
Yow kii ATM, sëriñ yi nekk si TikTok bi di ATM, sëriñ yi nekk si TikTok bi di dóor sénégalais yi, mais duñ ko bàyyi.
Kii xuloog ñëpp.
Ah waaw, war nañ ko ba dee, wax dëgg Yàlla, dóor gi dóor.
Fernando naan te dëgg la, tourné na bul bi.
Bàyyi ko ba ko siy jàppale dégg ko ba koy jàppale pour mu gaaw génn ko.
Nekk ci Fernando tourné waat na bul bi.
Xam na ni ki daanu xaritam la de, xaritam gaaw ci génnaat.
Li naan Li naan mag baax naa bàyyi cim réew, waaye Fernando baax naa bàyyi ci TikTok.
Xam nga Bada kim naan dafa daanu xaritu Fernando la.
Moo tax it gaaw na ko tourné waat de.
Fernando, dama laa bëgg te Yàlla rek tax. Yow moom xaw ma lan, waaye yow.
Ndeysaan.
TikTok bi daal, li ma la mën a xamal mooy sëriñ si moom, man li ma ci gën a métti mooy dangay gis sëriñ boo xam ne moom nee na day listixaar te TikTok bi lay fanaan. Da ngay jóg julli fajar sax gis ko ci TikTok
xam nga lan moo ma yéem ci Fernando? Fernando, macha Allah, ñëpp ko bëgg nag. TikTok ñëpp ñi muy xeexal sax dañ ko bëgg.
Non, nit boo dëggoo, nit boo amee noo xamante ni boo ko melee, nit ñi dañ lay bëgg. Loolu moo nekk dëgg bi. Ndax Fernando amut ak kenn fii problème, wax dëgg fa Yàlla.
Fàttaliku laay fam ak kooku noonu bi mu yéegee laay bu yéeg kii naan waaye yéen déglu leen Fernando.
Fernando, waxuma loolu da fan yéene sëriñ biñ fi jàppoon dëgg-dëgg tam doon tamit xeesal ni te takk rasta yi dëkk kees xaw ma gisatuñ ko de, fu mu nekk?
Jàpp nañ ko. Non, non, keneen ka jàpp nañ ko.
Keneen ka jàpp nañ ko.
Petit Sumbo, Gàmbi lañ ko jàppee.
Waaw, Petit Sumbo.
Gàmbi la dóor. Xam nga Petit Sumbo moo dóoroon sama jigéen boobu 4 millions ya. Jàpp nañ ko Gàmbi.
Mooy ki yoroon rasta yu dijj yi itam dëkk kees rek.
Bokkut ak ki ne woon day xar géej gi. Tëjoon nañ ko kaso de.
Bàyyi ma Kunkara doomu raam kooku kay xamul dara. De kii am na ko xees tam dëkk mooy booy bu ndaw boobu dëkk kees.
Kan la ci waay? Mooy sëñ booy wala bokkut ak sëñ booy?
Waaye moom nga fi tafoon fan yee. Sëñ booy waa bi ñu mujj di kii rek, bi ñu mujj di live live sëriñ si, moom nga mujjoon a live fal.
Non, non, kii la, kooku Petit Simbo la. Moom moo dëkk Mbàkke. Moo daan simbu gaynde.
Waaw, tam xees nii.
Waaw, moo daan simbu gaynde. Simbukatu gaynde la woon, mu jógee foofu ne day ñaan. Petit Simbo la.
Fernando ba mu doon jël sëriñ si, dama daal ree bay bëgg dee. Fernando jël leen en charge na. Moom ak Mbàkke Mbàkke bu tuddati Fernando, sa xaritu Mbàkke Mbàkke bi nga daan àndal ci xew yi.
Kii sëñ Jili, sëñ Jili, sëñ Jili la.
waa ji Sëñ Jili.
Sëñ Jili.
Am na ci koo Fernando, am na ci koo xamante ni xam nga kan moo ci gën a
sëñ Jili la, mais mais sëñ Jili moom sëñ Jili, sëñ Jili moom, est-ce que Mbàkke la sant?
Fernando, xam nga kan moo ma ci gën a metti? Fernando, ah, borom kii moo ma ci gën a metti, borom kii Fernando moo ma ci gën a metti, ki nga xam ne bët yi neexul, nga xam ne day dikk ba ci commentaire yi di ko tiim di wax te naan day ñaan.
Déglu Babacar, Babacar, déglu, Babacar, déglu. Fernando, yow sëñ Jili Mbàkke boobu noonu daan la jàppale, ñëpp naan Mbàkke Mbàkke bi naan ko santul Mbàkke, kooku santul Mbàkke.
ATM.
Sant Mbàkke.
ATM ak a mën a topp kaa, mais ATM loolu kiiwul de. Gis nga sànq am na sëriñ bu fi dugg naan xaw ma jantal mara, mais sëñ boobu dafa am problème mu bët.
Bàyyi li.
Moom laa lay wax, day tiim écran bi nii du xool du xool affaire yi, du gis, du gis.
Dafa am problème bët de. War a dem faji bëtam yi de, toog fii naan li ma gis si match bi. Ma ne ko yow tee ngaa gis bët yi.
Yow yow yaa Yow yaa ngi cataracte ba pare ñëw fii di lijjanti mag si jàmbur.
Amadou Way rek Fernando ne sëriñ sépp hémorroïde.
Moo xaaj bi yëpp ay murit, xaaj bi yëpp ñu ngi hôpital bi.
Fernando wax na dëgg di gisoo sëriñ bu toog ba ci yàgg mu juut juuti.
Boo demee Dalal jàmm, dalal jàmm, boo fa demee xaaj bi yëpp di nga leen fa fekk fajar gi. 6 heures du matin.
Fernando, li nga wax nii ma dëggalal la ko, man sëriñ samay gis guddi gi yëpp ku ciy toog day wéeru.
Ñuy faju. Ñii dañu hémorroïde.
Fernando nee na sëriñ bi jàpp xale bu jigéen beeg hémorroïde bi ak ndox bu forox.
Mu nekk ci jeegam bi fajar gi mu am ci benn daanu dem julli ci jumaa ji ñëw naan la ko gàtt kee ku ñuul ki ay doomu raam lañu, xamuñu dara.
Amoon na benn jigéenu Fernando boobu te ne baat bi dafa sewoon. Buy wax day kii kooku tamit nu mu sonnee woon ci xeexu sëriñ si. Kooku moo daan dem jëli ji Fernando. Xool bu gisee benn sëriñ day dem jëli ji Fernando. Mais Fernando sa jigéen boobu nu mu tudd waaye xaw ma nan la tudd daal. Kooku ak a sonnoon ci
Te ngaa rus, te ngaa rus sa fata sëñ Tuubaa bi nga def sa biir compte bi.
Dañoo créé woon ay kii lañ créé woon ab groupe WhatsApp lañ créé woon. Léegi dañ doon def léegi ku gis sëriñ da ngay daal di partager si groupe bi.
Baax na.
Léegi gars yi bu ñu demee dañoo àndoon ak nag yeneen i sëriñ yoo xam ne ñoom dañuy ñaan, mais ñooñu di ñaan noonu nekkuñu si TikTok bi di def comme promotion naan dañuy ñaan. Ñoom dañoo àndoon rek ci xeex bi. Bu ñu yéegee léegi dañuy waxtaan ci wàllu ñaan la ñuy waxtaan, laaj da yow ban façon ñaan ngay ñaan, ndax yow nekkoo kuy arnaque, affaire yooyu genre waxtaan la woon quoi. Mais boo gisee sëriñ yi nga xam ne dañ doon bañ waxtaan boobu mooy ñi nga xam ne xamuñu dara, ñoom dañuy arnaque, ñoom duñ nangu waxtaan bi. Ñoom boo ñëwee rek automatiquement rek dañuy commencé dagg saaga ndey naan ku fi yéeg nangam ma dagg saaga. Mais bari na ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi foon ñooñu fu jamono yooyu lañ daw dem seen yoon, kenn gisatu leen.
Mais am na si ñoo xam ne daje woon nañu ak ñoom, xam nañ ni ñii ay ñaankat lañ, mën nañ.
Ma ne même kii ñoo ci bokk, kooku doon wax naan bu kii defee nangam ñu wooyee ma xaj xaw ma lan, ñoo ci man turam bi laay fàtte sax, tam dëkk Saalum.
Waaye moo kooku gën a trian ñëpp mooy sëñ.
Moom est-ce que nekkul ci prison bi sax?
Non, génn na ci prison bi de, mais léegi dafa fay. Bokkul xam nga affaire yi moom. Gis nga Yàlla bu lay nattu. Gis nga boo jàppee Sénégalais yi di leen nax, di leen nax, di leen nax, un jour dafay ñëw rek Yàlla jàpp la, toroxal la ci digg Sénégal. Moom mooy sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kase.
Sëñ Moustapha Dramé laa lay wax.
Waaw.
Du Yàlla, du yàllay kase de.
Yàllay kase la, ndoomu xaraam jooju nga naan yàllay kase. Répétition Saalum lañ yàq, dañu nekk Saalum xamuñu dara. Ñëw fii Ndakaaru Njaay bëgg dara naan yàllay kase.
Xam nga la moo neex sëñ Babacar? Sëriñ bi àndaloon ak ñoom Fernando di xeex naka te moom.
Te mbaal ki santoon Mbàkke, kooku santul woon Mbàkke, gars yi doon ñëw foofu pour doxal affaire am rek, affaire am bi mat na dem mission, mat na dem na yoonam. Waaw.
Ñu mel ne mbër bu retraité noonu.
Te xoolal Fernando, li ma ci gën a métti, gars yi dañoo dawaat ne ki ko doon defal émission nañ ko jàpp ji de, kooku tamit génnaat defaat audio tamit ni moom yoonam nekku ci.
Non, Fernando, wóor na Yàlla, xam nga lan nga war di def, ah? Archive yooyu nga war a yëkkatiwaat di ko posté.
Laay ba tey vidéo yaa ngi sama
Xam naa ni yaa ko yore. Non.
Ku ma rey loolu.
Sénégal, non, Sénégal dafa neex de.
Ay muus, Sénégal ay muus lañ.
Sénégal mooy réew moo xam ne lépp ci ay sëriñ lañ ko yore. Ñoom daal ay tool daal lañ jut ñaanal, comme tool bi dañ koo liggéey ak def ci ay gàllaaj yeeg yooyu daal doo ko dégg moom. Mais daal moom loo wax ñu ne dañ koy ñaan. Loo wax ñu ne dañ koy ñaan.
Benn live, xoolal Babacar toog ne sëñ bi nañu seetal. Sëñ bi naan xaw ma da ngay génnee xaw ma xaru xaw ma ñaata béjjën xaw ma.
Leen da xamal naa la ko, mënuñu de.
Jékki-jékki rek ne sëñ bi yow bàyyi.
Mënuñu de, buñ mënoon de Yàlla xam na ne ñoom ñëpp ñu weesu fii. Te li ma ci gën a métti, comme li Fernando doon wax léegi, yow nan ngay joxee carte xaalis, nan ngay joxee ay paquetu xaalis ba pare ni dangaa yor ay kalpe xaalis ba pare di laaj ay xaalis ba pare di laaj ay 50 ay diw fii la wàccoon, fii la daje woon ak yonent beeg. Kooku moom xale boobu moom dañ ko war a jàpp ñuus ko muy bëgg a de delloo ko ca daara ja.
Moom kookoy sëñ booy, kookoo gën a réew ñëpp.
Sëñ booy boobu moo gën a réew ñëpp lu Yàlla sàkk. Xale bu ndaw toog fii naan ay dem kii diw wàcc na fii yëg. Xale bu ndaw naan day defar ay kalpe xaalis. Kooku dañ ko waroon a jàpp bu yaru daqaar. Xam nga yaru daqaar du gaaw a damm. Ñetti yaru daqaar lañ waroon a sàkk. Surtout comme ndox mu sedd di ñaf xoonam ba muy bëgg dee ñu delloo ko ca daara ja. Mën naa defar kalpe xaalis.
Non mais Babacar, barke Serigne Touba Mbacke, TikTok bi neexatul, TikTok bi barke Yàlla neexatul. Ak bi Fernando daan
Bu ñu wax lu la arrangé wul rek nga tëbal ko, xam nga ne booy bi sa booy la. Bàyyil bu ñu wax lu la arrangé wul nga génn feneen.
Sëñ Babacar, ak bi Fernando doon dem di
Ma la wax dégg nga ko
Moom mii daan na promotion, daan na promotion, moom mii daan na promotion sëriñ yu bari, moom mii daan na promotion.
Man ma yow man ngay wax ATM yi, ATM man ak moom Instagram lañ nekkoon, man xam naa ATM.
ATM mii moo ko daan promotion. ATM mii moo daan promotion Selbé Ndom.
Man Salve daf ma daan daj Salve.
Dégg nga.
Ak kooku ak ndaw su gis naa benn ndaw su xees su nekk fan yi ci télé yi di wax, te moom moo nekkoon sa coy na mu laay saw doon daanu daanu
la.
Waaw, mais yow ko kañ la fi yore ay rab yow? Mooy ndaw si nekk xaw ma.
Ndaw su xees si nekk ci télé bi léegi moom si Thierno Moulay Sow la nekkoon doon daanu daanu rab.
Waaw, xaritu sëñ Bada la, moom moo nekkoon.
Moom Sénégal nag yàgg nañoo jàpp. Non, Sénégal kañ lañuy non ñun.
Waa xaaral sëñ Non, ATM defal ndànk, ATM defal ndànk. Kaa bii gis nga lii sëñ Babacar wax nii, lii dañ cee war a wax parce que ndaw si man dama koo gis xaw ma anima.
Léegi moom lay def.
Xaritu sëñ Bada la. Mais ndaw si moo Daanu ay rab doon joué Thierno Moulay daanu rab yi.
Moulay Sow la nekkoon doon daanu ay rab. Léegi nag moo nekk sëriñ.
Léegi sëriñ la, dégg naa léegi day kii moom itam day.
Ne TikTok bi.
Sénégal mooy réewu caaxaan dëgg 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 dëgg.
Yow bàyyi lu ñu wax lu la arrangé mu nga dañu génneewaat yow ka ATM yow.
Ilaha illallah.
Wuy ma.
Te ndaw nag de.
gis nga ki ma lay wax
Day wax ci Ousmane Sonko bay jeex.
Ban patriote Yow Fernando, nekkuñu patriote, xam nañ ne ku ci bëgg a siiw da ngay jëm ci Ousmane Sonko, ñun xam nañ li xew.
Day xuloo ci Ousmane Sonko de.
Waaw, bëgguñu.
Non, réew mi nag yàgg nañoo jàpp otage nag.
Fernando mooy ñu fëgg suñ kër yi de.
Laay léeg la.
Non, TikTok bi c'est ça, c'est ça. Tey de gis naa ko mu yor ay peel, nee na day maçon. Ñu ne ko ana ki, ana téléphone bi, da ngaa bàyyi seet gi, mu ne téléphone baa ngi ne di sonné rek. Tey de salbe tey romb naa ko mu solo rob, nee na day maçon tey di jaxas ay kii naa indi soo bi tegal ma nii soo bi. Waa ji naan ko da ngaa bàyyi sëriñ bi, maan téléphone baa ngi ne di sonné. Man dañ maa jaaxal ko waa nii la ñuy def ba tabaxub étage, di duul ba tabax étage. Sénégal mooy nit ki ñëw di fen di fen di fen di fen ba tabaxub étage am toog ci. Mu leer na ko ni fii mu tëdd yépp ak kër gi li muy rafet rafet, salon yeeg télé beeg lal bi muy tëdd ak ngegenaay beeg yépp ay duul la.
Lépp arnaque la, lépp arnaque la. Billaay Yàlla xam na
Man xawma boo man xawma arnaqueur, est-ce que boo tëddee sa bopp lal bi ngegenaayu, est-ce que da nga am looy jomm wala di nga nelaw normal? Yow leer na ne yow ngegenaay bi ngay ngegenaayu sax duula tax nga am ko.
Billaay dafa ñaaw sax.
Non, yenn yi ñii dama yaakaar ne xalaatuñ yow man xiyaam, billaay wallaay ko xalaatu ñett fan yi bàmmeel la neex mën ngaa def.
ATM sonal na ma. ATM bàyyi ma ngir Yàlla, ATM live bi sëriñ yi la.
ATM kay live bi ATM yow ATM problème bi mooy dañ koy fay ci suuf, loolu moo tax bëggul ñu wax ci sëriñ si xuus si dëgg-dëgg, yow xamoo loolu.
Non, man la namm.
ATM promotion sëriñ si lay def, mook Adamo ñoo yem, dañuy promotion. Adamo koro gis naa ko mu saaga ne bàyyi leen sëriñ si, dama jékki-jékki ma gis ko muy publicité benn sëriñ, ma ne man xanaa damay bëgg a jommi wala.
Naan kalpe. Non, loolu neexul de, mu naan kalpe, naan si diw kalpe xaalis la.